Taal lamp yi waay, taal lamp yi waay, taal lamp yi waay.
Jàngeen jëf, jàngeen jëf. Sud FM seen rajo, le choix de la différence, 98.5. Yéen a ngi ci Taal leen lamp yi ci Sud FM, rajo bu mag bi. Taal leen lamp yi moo leen di gunge ak Sidi Gueye. Asalaamaaleykum. Dellu di leen nuyu nii nuyoo bu ci bato. Salaamaaleykum, ñaanal leen jàmm, sàkku ci yéen itam ngeen may ñaanal, ñu ànd kon ñaanalante te ñaanal réew mi, ñaanal waa réew mi, ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla nañu Yàlla yokk, yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam, yàlla nañu Yàlla defal ndam ci lépp lu ñuy dugg. Waaw, lépp lu ñuy dugg nag, yàlla na doon ngërëmu sunu boroom. Ah bon, waaw, moo gën a wóor. Yéen a ngi ci 98.5, day doon mbégteeg bànneex ma ñëw fii nag ndeysaan di leen nuyu, ah di leen wéetali, ah dugg ci seen i biiri kër. Am na ñoo xam sax invité wul la déet, ñi ma invité wul moom fay nañ seen i rajo. Waaw, ñi ma invité ñoo taal seen i rajo, waaye ñi ma invité wul fay nañ seen i rajo. Est-ce que xam nga ne président da laa invité yàgg na? Ah yow itam président, man ak président rek taal na rajoom. Ah bon, maa la wax li day taal rajo bi, toog di déglu, di bind, di xaatim, di signé. Ku la ko wax? Ah yow itam nan noppi rek, à suivre, laajal Baye Omar Gueye. Bon, taal leen lamp yi mooy émission Sénégal yi, mooy émission bi waxal Sénégal ak Sénégalais yi. Ana lim am na lu may sedde. Soose soose kay fii dend ak man di ma liggéeyal. Soose, bàyyil sa affaire yi ngay def. Soose soose, da ngaa war a ñëw fii sama wet, bañ maa sori. Do taal leen lamp yi commencé dina de, wallaay barke rasolaay. Wuy ma, nu ngeen yendoo, nu ngeen yendoo? Ah, kenn du wax ak man. Moo kaay ma wax la nag, bu kenn waxul ñibbi laay def, fay rajo bi ñibbi, dara du ma ci fekk. Voilà, ngeen namm taal leen lamp yi, ma ñëw fii, ma namm leen di wax ak yéen, ngeen di ne tekk nii, kenn du wax ak man. Waaw, fan ngeen nan ngeen yendoo? Ana xar yi? Mbee. Ana xar yi? Mbee. Sénégal nag bëri na événement de: tabaski, korité, tam xarit, màggal, gàmmu, appel. Est-ce que xam nga ni looloy jàmmi réew mi? Ah, ma xam ko yii, looloy jàmmi réew mi de. Réew yi ko amul yëpp a ngi mbëkkante. Waaye ñun nag moom, waaw, ci jàmm rek, ci dëgg bëggante ci. Waaye nag affaire yi cher na de, le coût de la vie au Sénégal est très cher. Waaw, dund gi ci Sénégal dafa cher trop nag, wax dëgg Yàlla dafa cher de, te war nañ ci wax de. Ana xar mi? Mbee. Voilà, ana xar mi? Yéen bàyyi leen seen affaire yi ngeen di def. Ramez Maram Gueye, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Yéen a ngi ci Sud FM seen rajo, le choix de la différence. Di nuyu ñëpp nag, jiital ci nuyoo boobu xalif généraux yi, imaam yi, jàngalekatu alxuraan yi ak doomi soxna yi. Noonu lay nuyoo itam waa jàngu bi, di nuyu également njiitu réew mi, son excellence monsieur le président de la république, ak ñëpp ñi koy jàppale ci liggéeyu Sénégal. Di nuyu également ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel te nekk ci réew mi ak nekk bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu bu baax ak di sant sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg Sud FM, di ko déglu, di ko safoo, bëgg ko lool itam, jël ko def ko seen wéetal, rawatina émission bi di taal leen làmp yi. Du ma def lu dul sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax. Waaye ah, taal leen làmp yi nag, xam ngeen ni mooy Sénégal, Sénégal di taal leen làmp yi. De toute façon, su ngeen ma fayul woon, imam, imam, mais imam yow am heureusement ba nga bindee ni te yaa ngi may nuyu, imam Assane Seck. Do booy yow imam am nga problème de, boo nuyoowul woon am nga problème de. Voilà. Bon, sénégalais yëpp ma leen di nuyu, di leen jaajëfal. Xam ngeen ni fii ci Sud FM fi la lépp di leeree. Fii ci Sud FM mooy émission Taal leen lamp yi la ñëpp di déglu, moom la ñëpp di xaar. Boog boo bëggee dégg-dégg, waaye yow koj leen ma rek, yow itam grand, bu leen yàkkamti. Man je suis en train de faire des salamalek, bu leen ko yàq. Xam nga Sénégal, man daal Sénégal dama comprendre lu bari. Xaw ma man maa fi nekkul, xaw ma dañoo dañ maa damay doxe bopp, man dama comprendre lul quoi. Mais xam nga lan mooy loolu? Xam nga rapport bi nga xam ni jox nañ ko président de la république, de rapport IGE, de rapport boo xamante ni man lenn rek moom ci jaaxal. Man dama gënoon bëggoon naa bu dee looloo war a am na commencé di am, mais rapport dañ ko war di joxe at mu ne. Buñ sancee benn kuréel, war nañoo teg dispositif yu baax yoo xamante ni saytu ba day gaaw ba at mu ne ñu mën a saytu at mu ne, maanaam bu ñu génnee 2019, rapport 2019 Mi balaa ñoo egg mi 2020 war nañ ko présenter. Maanaam bu ñu duggee de atub 2019 boobu, du 1er janvier 2019 au 31 décembre 2019, rapport boobu war nañ ko mën a liggéey, xanaa war nañ ko mën a liggéey ci 3 mois maximum, xanaa 6 mois. Kon balaa ñoo génn mois de juin de l'année 2020 war nañ ko mën a joxe. Waaye man li ma jaaxal, yéem ma te yéem ñu bari te itam ëlëm ñu baree bari, mooy rapport yi ñuy tegle. Ndax bu ñu déggee ñu ni dañu jébbal président rapport 2016, 2017, 2018 ak 2019, te rapport boobu ñu bëree bëri yàgg na wax nañ ko fii ci tàlleen làmp yi, yàgg nañ ko wax. Waa Forum Civil yàgg nañ ko laaj. Bëggoon nañoo xam publication bi, mais de toute façon yàgg googu mu yàgg jaaxal nañu. Donc bëggoon nañu boo xoolee rapport yoo xam rapport 4 at ñu boole ko joxe, soog koo joxe ren. Ko ki war a toog di ko liir sa ba koo liir ba koy wax naan décider leen ci lii wala def leen ci lii itam wala ubbi leen enquête ci lii, ça va nous prendre encore d'autres années. Ndax rapport 4 at, maanaam kenn ku ne ñu war a saytu fa nga toog ak la nga yore. Mais at mu ne kay dañoo war du 1er janvier au 31 décembre de chaque année ñu def rapport balaa ñoo génn 3 mois yu année ba ca topp, année suivante bi, ñu mën a présenter rapport bi au président. Décision bu muy jël mu mën ko jël entre 2 mois yi, xanaa maximum 2 mois. Bu ko defee ñu toppaat xaaraat rapport bi ci topp rapidement. Mais ñu tegle quatre, six, quatre rapports war ko jox président. Am na kon loo xamante ni boo demee président mën na ko bañ a yëg. De toute façon dina ko yëg ak du ci yëg. Lan la ñuy soxla ak la ñuy bëgg mooy ñu wax ñu rapport yooyu la ca nekk ak la ca xew. Ndax dégg nañu ci ni waa ARTP moom dañoo maye lu tollook 8 milliards waa Expresso. Xam nga loolu, 8 milliards yooyu xajoon na ci santé bi, xajoon na ci njàng meeg njàngale mi, xajoon na ci transport bi, xajoon na ci dund bi, xajoon na, xajoon na. Donc loolu dafa garaaw ah. Te itam bu ñu gisee ay ñuy dégg ay marché gré à gré. Donc boo xoolee lu bëree bëri ci liñ fi daan kaas, lu bëree bëri ci liñ fi daan bañ, dañuy continuer di ko gisaat. Kon kañ la ñuy rupture di am au vrai sens du mot? Kañ la lii lépp di dakk ba mbir mi jaar ci yoon, xam ne làq doom dóor doom dootul am, waaye itam jubadi ak dëngal dootu fi am? Ndax yéeme na daal, yéeme na liñ ci de li ñu liir lépp lépp ci rapport bi. Buñ fi nekkee di ko wax, est-ce que duñ fanaan ci émission bi mu jeex benn ñu wax ko mu jeex? Comme da émission bi itam auditeurs yi dañ ci am wàll, te xam ngeen ni jamono ji may wax yéen nii nii ci waxtu wi, il faut que itam ñu boole ci auditeurs yi. Waaw, auditeurs yi nag, xam ngeen ni bu ñu waxee transport ci Sénégal, danañ wax itam ñi nga xam ni ñoo di waa dem beeg dikk bi, transporteurs yi, di leen jàll seen papa, seen xarit, seen àndandoo, seen référence di El Hadj Ndiaga Ndiaye. El Hadj Ndiaga Ndiaye di koo xamante ni ci wàllu transport, wax dëgg Yàlla, yokku na transport, doxal na transport, liggéey na ci transport. Moo tax tey jii fi mu toll ak li mu am tey jii ci transport, wala boog li mu toll ba tax ñëpp ñu naan transport, transport, moom bokk na ci, am na ci part bu rëy a rëy rëy. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Dafa génn àdduna ci ajjuma bi, waaye nit la koo xamante ni ku mënoon a dimbalee la, nit ku baaxoon la, nit ku amoon yërmande, nit ku amoon fulla ca la muy liggéey itam. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence. Mën ngeen a bokk ci émission bi ci 98.5 Sud FM, seen rajo. En tout cas, lu mën a xew ak lu mën a am mooy Sénégal soxla nañu dëgg-dëgg coppite ci fànn yëpp. Ndaxte bu ñu gisee ñu naan lii am boobaak léegi, ndax bu ñu gisee ku mel ni opposant yu bëri, ku ci mel ni Karim Wade, ku ci mel ni kooku di Mous Khalifa Ababacar Sall, ak ni ñu leen toppee woon ak li ñu leen takkal, te gisuñu kenn koo xamante ne takkal nañ ko ci ñoom, ci ñi nga xam ñoo nekk ci gouvernement bi. Yoon rapport yi épinglé na ko woon te dégguñu ci ñoom benn suite. Wax dëgg Yàlla itam day des say leer ci bopp Sénégalais yi, te loolu itam day tax Sénégalais yi daas fanaanal rek, jàpp seen jàmbur di xaar. Te loolu itam cim réew doxul. Loolu itam cim réew da ngay cautionner nit ñi di jubadi, nit ñi di def naka sul noonu. Voilà, léegi nag looloo fi war a jeex. Ah bon, maa la wax lii, looloo fi war a jeex. Jaax leen ci 88 628 98 98. Maa ngi doon wax léegi rek ci transport. Xam ngeen ni transport bi, waa AFTU déggoon nañ ci jamono jee ñu ni dañuy yokk paas dana am, waaye diggante bi déggaat nañu itam ñu ni loolu du am, ndax seen daje ak kilifay état bi Tax na ñun gën dellu ginnaaw ci loolu nga xamante ni moo naroon am, ndaxte loolu bu amee dañuy gaañ askan wi kese, askan wi kese ci nar a sonn. Ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence, da ngeen di def 88 628 98 98 ngir mën a bokk ci émission Taal Leen Lamp yi. Sidi Gueye di leen ko présenté tous les mardis, mercredis ak samedi ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence, Sud FM Dakar. Nuyu naa leen ni ñuy nuyoo buur ci baatu asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bisimilaay may tàmbalee di door di tàggu Yàlla nge simlaay may door. Ah, buur bi Yàlla yaa nu moom. Bisimilaay may door di tàggu Yàlla nge simlaay may door. Siidey maa ngi tàggu Yàlla nge di nuyu penkook soow. Bisimilaay may door.
Taal lamp
Buur bi Yàlla yaa nu moom, mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam. Yàlla nañu Yàlla aaral boppame. Simlaay may door.
Guèye Ndioro ci Sud FM, seen rajo. Ñu jël auditeur bi njëkk ci téléphone bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar fay ba ca Pikine.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Yàlla na sax.
Amin.
Alaaji Malick ne ko gannaaw dafa dem Màkka ren, Màkka tëju.
Waaw.
Na ma ñaanal déwén ma dem Màkka ba mu ubbeeku.
Amin waaye amin.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla defal.
Amin.
Et je tenais à rendre hommage un Pikinois.
Dëgg la.
El Hadj Ndiaga Ndiaye.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko.
Amin, amin, amin.
En tout cas, li ma mun a seede. Àjjuma saa su may xëy, dinaa fekk lu mu bon bon ci buntu këram une trentaine de personnes. 6 heures du matin di toog am yaakaar ci jëmm jooju. Mu leen di jox ci sutura te tëggul sabar, tëggul tama.
Dëgg la.
La mu màgget màgget muy toog ci buntu këram, ku ci nekk dina la jox loo yóbbu si biir kër.
Dëgg la.
Muy Pikinois, miinu ma ko nag lool, waaye miin naa ay jëfam yoo xam ne mu ngi koy def, ma koy gis ci jàkka ji ñu nekk fii ci ginnaaw. Am na xale yoo xam ne dañoo yàkkamti di julli ji pour sama def ak moom, ndax la muy yëkkati dinañ koy jox.
Dëgg la.
Loolu tamit c'est bon que ñu témoigner ko.
Nee naa leen ay doomam duñ ko jooy, waaye jàmbur yi nga xamante ne ak dëkkandoo yee koy jooy.
Jàmburu Yàlla yi ba mu noppalu ko lañuy door a xam góor gi mooy kan.
Waaw, Njaga Njaay moom wax dëgg Yàlla def na de.
Wax fa dëgg Yàlla day, ah, miinu ma ko lool de. Waaye dinay romb ay jëfam yoo xam ne mu ngi koy def, te loolu man mii sax di am as tuut fin du mois sax, yaakaaruma mën naa ko defal jàmm Yàlla yooyu. Une trentaine wala cinquantaine de personnes, yow mu nga ko seede.
Dëgg la.
Ajjuma fajar dañuy toog di xaar ci teraangaam.
Pourtant fajar gu nekk la nag, xam naa ajjuma bi nga seetlu, mais fajar gu nekk.
Fajar bu nekk nag.
Voilà.
Fajar bu nekk nag, voilà, fajar bu nekk, mais ajjuma bi def ci rawati.
Ajjuma moom dañuy rang ba ngoon kay.
Ba ngoon, te day joxe nag.
Day joxe rek.
Te du onku te du randu. Yal na Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk.
Amin, amin, Yàlla yërëm ko. xaar aljana.
Yal na Yàlla teg Loxo ci njaboot gi fi bàyyi.
Amin, amin, amin.
Yàlla mën na ko, jëf ju baax moom soo ko defee moom day law ba faw rek.
Allah kulli Yàlla.
Incha Allah rek. Beneen bi. Xam naa ne njiitu réew mi dafa tegeegul coom-coom ci yenn yi, wala dafay lido ba léegi, xam naa dafa omleegul, xam naa dafa amagul six quoi, xam nga six bi lay wër.
Deux six.
Waaw, deux six, waaw, pour que mu mun a trois six lay wër fu mu toll nii. Am na deux six de, mais trois six lay wër fu mu toll nii pour mun a demee. J'espère que ne balaay boobu réew mi dee na ko trois six bi doy na, mun nga ñu abal. C'est ça mal gouvernance. Pendant combien d'années ñu jàpp ñaari nit rek tëj leen ci kaso bi, ay rapport IGE ñu pendant 3 ans ñu dajale ko door ko génne jëbbal ko tey, amul benn réaction du am. Pale rapport IGE yooyu nan dem ci Cissé Lo la mu feeñal kay ci building administratif yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Cissé Lo wax na ko te ci ñoom la bokk, ba pare nekk le premier vice-président de l'Assemblée nationale. Il n'est pas n'importe qui, te yaakaar naa du war a waxantu. Voilà, suñu dëkk bi nag, ku ma bu am ndey la ak ku ma amul ndey rek, c'est ça. Ñi ñoo xam ne bokk nañ ci loolu neex ngeen def, ñu ci bokkul nag ñëw di doole ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, ou bien ngeen ñëw rangé wu rek. Moo waral transhumance nga gisoon ñun ñëpp, loolu la ñi transhumance yëpp dem. Serigne Mbacké Ndiaye, il avait dit suñu wàcc ñëpp kaso lañ jëm, parce que xamoon nañ li ñu jëf. Kon ñoom it nañ préparé ñoom it seen demee. Gis nga nag Sidi Gueye, lii yëpp la ma ko waral. Ah Sidi, système bu bon la rek. C'est ça, c'est le système.
Noonu ñu jëlee ko fi nag, te système bi nag ci kaw la ba ci suuf. Nit ñi nangatuñu seen autorités yi, parfois ñu teg leen charge yoo xam ne duñu wax, du nangoo wax déet, te daneen wóor na dinañ def noonu ni baaxul. Directeur suñu falee ministre mu ñëw changé cabinet ba yëpp, moom mu changé ko ba ca daaf ba da nga koy changé, ñëpp dañuy changé. Pour ndogal di ñuy joxe lépp lu ñu wax ñu mun ko exécuter très rapidement. Ay marché fictif, marché gré à gré, Abdou Latif Coulibaly da ko fi bind ay at, ay gré à gré temps Abdoulaye Wade. Tey moom moo ne non, gré à gré suñ ko deful, fonctionnement état bi du gaaw.
Seydina Mouhamed.
Ah, c'est vrai, ah, il le disait ci ay bindam, mooy temps yi ni ŋàññi Abdoulaye Wade, ŋàññ yu métti yi.
Waaw.
Góor gi Wade, sama maam jooju, temps yi koy ŋàññi ŋàññ yu métti ci marché gré à gré, ñu ne duñ ko deful parce que dafay war a seen marché yi, liggéey bi du gaaw. Voilà, fii la réew mi toll. Fan yi nag gis naa sunu maire Pikine Ouest, xam naa dafa soxlawaat mairie bi, mu ngi commencé waat campagne at encore, jeunes yi dem di leen di seeti ci. C'est désolant. Di demandé nag, ana sunu ministre, ana sunu maire de la ville? Ou bien du jaar Pikine tali bu bees, xanaa du fa jaar tali bu bees mu mel dafa jéggi dayoo, syndicat bi mel jéggi na dayoo, ndox mu fay wàcc kenn xamul fu mu toll. Printanian ba dem ba ci Printanian ci kaw si liggéey. Ñii du ñu dimbali suñu mairie bi nii au moins. Nijaayu mu ñuq bi na génn au moins doxee tali bu bees diggante buntu Pikine jëm ba terminus pour xool cette rue là du mel. C'est vraiment dégueulasse. Te boobu route principale la. Sooy dox sa léegi da ngay rebooru tali yi, da nga koy dox. Soo ñëw ba ci booru ko ñoom Bachir Mbengue noonu yëg na continuer foofu moo gën a bonati encore, mooy troisième robinet bi. Nga dem syndicat mu garaaw, nga dem Printanian mu garaaw, maanaam tali bu bees yëpp du ñu dimbali utal ñu canalisation au moins ndox mi mën a jàll dem, nit ñi mën a am fu suñ tuur seen ndox yi ñoo ñu avancé. Pikine vraiment salte na. Dama romb tey Kër Massar, j'ai fait plus de 2 heures de temps pour romb rond point Kër Massar boobu noonu parce que dafa fees dell ak ndox. Daaw c'était la même chose, ren encore mu ñëwaat, amaguñ benn solution pour rond point Kër Massar boobu mooy station.
Moo tax Moo tax ma naan dama comprendre, war nañoo dépasser saa yu nawet jubee ñu curer ay canaux rek di xaar taw.
Mais si liggéey am na ki doon nekk mbaaw la xaw ma saa boo waxee rek bu contredit loolu, damay fàtte tur bi.
Mënuñu toog ay at yoo xamante ne chaque
Am na ku doon wax saa boo waxee affaire nawet rek mooy non non, lépp a ngi dox. Mais soo ñëwee Kër Massar daaw même heure si liggéey, même pas même heure, pareille heure, ñu ngi ko doon kaas daaw.
Dëgg la.
Mais tey la gën a bon. Ba mu tawee ci fajar gi tey, pour nit ñi génn Kër Massar c'était tout un problème.
Te taw bi tax koo demee noonu.
Te taw bi taxaw ko demee noonu. Donc problème daaw ba léegi moom moo nekkaat ren. Ñu koy waxaat ba nawet bi jeexaat, ñu ne waat bu déwén encore ñu dundaat cette calvaire là. Ñii yërëmuñu askan wi waay. Sincèrement parlé, ñi dañoo tële. Il faut que la population jël seen responsabilité ne leen doy na. Il faut le changement, mais nag changement bu objectif aussi. Et je vous remercie. Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Amin, amin, amin. Fay ba ca Pikine, ñi ngi koy gërëm, di nuyu waa Pikine, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu encore une fois, di leen wax ni noonu la. Xam ngeen ni nag nit ku nekk foo nekk ak foo bokk fu ne da nga fay jéem a def dara. Waaw, lu am solo la, wax na dëgg. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo tàlleen lamp yi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sidi Gueye. Alaaji Dërgën Mbow. Tivaouane.
Dërgën, naka waa Tivaouane?
Waaw. Man maay président amical délégué de quartier Tivaouane yi.
Dërgën Mbow, ça va?
Waaw, na sant Yàlla bu baax.
Jaajëf waay, bisimilah.
Wari tamit maa ngi lay woo rek.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa doon wax ci mbirum Senelec.
Waaw.
Senelec, xam nga société la boo nga xam ni. Société industrielle de produits laitiers la woon. Depuis 1992.
Waaw.
La ñu amoon problème. Dem nañu tribunal ba léegi wax nañu ni mbir mi mi ngi ci caisse de dépôt et de consignation. Léegi nag bi nga xamante ne Alioune Sall moo ko yor, demoon nañu ba ñu ni ñoo ngi koy lijjanti, waaye Yàlla dogal ba fa Aliou Sall jógee, ki nga xamante ni moo ko yor ñu ne nañ ko may pendant 6 mois, bu ko defee ak ñu waxtaan. Te itam Sidi Gueye, ki nga xamante ni moom moo yore woon société bi di Amadou Mokhtar Sow, dignitaire la ci réew mi, ndax ndigaayam Amadou Mokhtar Mbow, ku nekk xam na ko li mu def ci assise yi. Amadou Mokhtar Mbow lañu ko tuddee, yaayam Kuré Jeey Mbow ak Amadou Mokhtar Mbow ñoo bokk benn baay. Te it Mu doon ko nga xamante ni jàmbaar la ci réew mi, ndax moo jëkk a nekk président conseil national bu patronat. Toll na ay jamono Abdou Diouf fu muy dem day ànd ak moom. Ki nga xamante ni aussi moo di Dabi Diagne mbokkam la. Ki nga xamante ni moo di Maguette Sow rakkam moo jëkk a nekk directeur foire internationale. Kon li nga xamante ni moom lay wax ci ñooñu bala mañ sa rek moo ci nekk, dañuy nekk waaye bëgguñoo wax seen bopp, duñ jàmbar kenn, def lu baax rek la ñu xam. Boo xoolee ki nga xamante ni moo di fi mu ne lu coow li bari bari, Boun Abdallah Dionne moomu doo dégg mukk mu attaqué président Macky Sall. Da koy defaral waaye du ko yàqal mukk. Sunu mbokk noo nga bokk dëkk ca Mbufta, ñooñu bala mañ ci du xuloo, liggéey la xam, ku mu àndal sa réussite lay wut, te loolu ñun mooy li nga xamante mooy sunu devise. Ki nga xamante ni nag moo di soxnaam di madame Sow, war nañu ko dimbali ndax jigéen la, te heure bu demee di lijjanti du ñu ko wax loo nga xam ne moom la xam, te personnel bi ñoo ngi toog di yaakaar ñii dee nañu, ndax président directeur général bi mooy Amadou Makhtar Sow génn na àdduna. Ki nga xamante ne moo dem Habib Sow doon rakkam, doon secrétaire général bi, génn na àdduna. Le chef comptable Amadou Andiaye génn na àdduna. Chef approvisionnement bi di Cheikh Dieye génn na àdduna. Li nekk ci personne bi ñu génn àdduna kenn xamuñu mu doon. Ñii génn nañu àddina, ñi seen kër tas na, ñii da nga maam lépp tasaaroon. Yaakaar yépp nag bokk ànd di xaar li nga xamante ne mooy ndono li. Ndono li nag wax nañ ni fi ne soxnaam moo ko yor. Nuy ñaan président de la république, man ci gàmmu gi bi mu ñëwee doo ngi ci nuyu di sant sunu xalifa général de sëñ Babacar Sy Mansour, di ko dëggu. Nun délégué de quartier yëpp moo nu iir, moo nu fexe ba nu am audience ak président de la république. Man nii la ñu joxoon kàddu gi, maa doon wax ca ba mu nuy recevoir ci. Kon nanu jàppale monsieur le président, maa ngi lay def appel, ñun ñëpp noo ngi àndandoo. Waa Senelec 1992 ba léegi yàgg na. Li nga xamante ni problème bi fu mu mën a nekk may na koo liggéey. Caisse de dépôt et de consignation wax nañ ne fa la mbir ma nekk. Léegi nag ñun duñu xaste, duñu xuloo, duñu def lenn. Man nag foofa laa nekkoon, nekk naa fa gardien, nekk naa fa surveillant général, nekk fa dégg nga caissier, ba bi muy kii caissier laa nekk foofu ci service ba. Waaye na nga xam ne usine boobu moom yaakaar yi ñëpp ngi bëgg a jeex, te ginnaaw Yàlla yaakaaruñ kenn ku dul moom.
Te ban
Président Macky Sall, ngir moom noo nga lay ñaan ngir jëm Yàlla nga topp ko. Bu dee caisse de dépôt et de consignation la nekk, ki nga xamante ni moo di soxnaam noonu la Adja Marème Faye Sall toppee, foo dugal sa loxo mu dugal fa loxo ngir bëgg lépp rafet. Moom noonu la defoon ak personnel Senelec. Ñu seet Yàlla dimbali leen ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nun nag li nga xamante ni mooy suñu wax mooy daal ñu toppal na ko ba li nga xamante ne mooy suñu àq. Wax nañ ni 9 milliards moom la ñu def ci caisse de dépôt et de consignation. Nuy ñaan nag wax dëgg Yàlla fi ne xamul fu ñuy teg suñu tànk, xanaa bàyyi lépp ci loxo Yàlla te xam ne borom réew mi xëy na lii dafa duggulum noppam, waaye bu duggee noppam lu ndax ku ne xam ne Amadou Mokhtar Mbow mag la léegi, mu xamatul dara lu muy wax, xamatul lu muy def, te njabootam la, ndax ki nga xam moom la ñu tuddee nga bokk ak yaayam benn baay, xam nga ni kooku ay mbiram bu tagee sa mbiri njaboot moo tax. Moo tax kon nuy ñaan képp koo nga xamante ni mbir mii dugg na sam nopp, wax naa ko Maître Doudou Ndoye, ndax moom it moo doon sunu avocat. Maître Madické Niang moo ko jëkkoon a yor, mais bi ko président Abdoulaye Wade nommé ci la teel mbir yooyu teg noonu, Maître Doudou Ndoye yor ko. Li may wax nag mooy ñaan rek. Bu dee caisse de dépôt et de dégg naa problème administrateur bi dañuy changé kayit gi, boo demee tribunal ñu ne gisuñu ko. Te jigéen xam nga am na loo nga xam ne surtout nga àgg ci benn âge bi, amoo kenn ku la taxaw ginnaaw Yàlla. Ndax doomam bu góor bu mag Dabi Jaañ li ko tudd bu Louga, ma nga États-Unis. Yeneen doom yi jigéen ji nekkuñu, ku ci ne yaa ngi sa sëy, te moom mag la, moom rek moo nekk ci kër ga.
Jigéen am na yoo mënu ko toppatoo. Ñuy ñaan li nga xamante ni moom la ñu bëgg, ñu defal nu ko, mu dina lanu fa am ak néew la fa Amadou Mokhtar Sow am ci héritage am, ñu def ko jox ko ko comme caisse de dépôt et de consignation. Bu ko defee alors di nga maam ku ci ne la nga ca war am nga am ko ci.
Jërëjëf.
Loolu daal moom la ñuy ñaan, te ñaan Yàlla lii nga xamante ni moom la ñu def muy mbas mi, Yàlla na ko Yàlla dàq ci réew mi.
Amiin.
Ndax it balaa la boo nga xam ni ñun taxaw nañ ci nañ ca war a taxawee. Ci comité yu bokkoon. Lépp luñ ci war a def def nañ ci. Suñu xalifa général Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla fi yàgg téer, waaye sëñ Babacar Sy Mansour, nun délégué de quartier Tivaouane, noo ngi koy sant di ko gërëm, tey nekk toujours nag derrière le président Macky Sall ak ñi nga xamante ni moo di gouvernement am. Waaye daal bu ñu daal ñu dimbali ngir Yàlla, ndax tag-tag yu mel noonu mën naa lëndëmal am réew.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Mbow Dërgën Mbow ca Tivaouane lay wootee. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence. Ñu dem jëlal di beneen auditeur ginnaaw Dërgën Mbow ak fay bi ci Pikine. Keneen ku ñëw dañ lay defal bip minuterie yi la nga daal di koy dégg ba mu jeex, nga xam ne nag dootul ñun, waaye keneen mooy daal di ñëw jël sa place. Noo def?
D'accord, na fort ñoo ngi fi rek, asalaamaaleykum.
Adama Amar, naka yitte yi?
Ngeen def? Alhamdulilah.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Bien, merci. Waaw, bon, man de ci rapport yi laay ñëw. Rapport yi nekkoon annuel, ñu yóbbul ñu ko ba muy am 4 ans léegi. Comme liñ ko doon doyee passé ne mën naa génn. Ñu ngi ak seen doole, seen i pexe, seen i man-man di tëral, mais ñu ne nag suñuy xelan li taxoon rapport yi génnul, ñëpp xam na ko. Mënul woon génn te deuxième mandat jàllul. La preuve, Nafi Ngom mi insisté ba def ko, fekkewu ko. Àggalewul mandat, nañ ko dàq. Waaw, loolu moo am, loolu mooy dëgg. Nañu nawlante Sénégalais, naxante bu ëpp bii moo ñu tardeel. Il faut ñu bàyyi buure buure bu ci kaw nit ñi. Yàlla jox la doole rek nga di ko utiliser nu mu la neexe. Rapport annuel ñu defar ko, nga ne defal ci trois bi, defal ci bu ma kenn jox rapport te élection yi te sama deuxième mandat taxaw taxaw na nag, génne nga ko. Xam nga ni lii rapport yi ni ñuy génne, te yaa ngi fàttaliku bu yàggu rek la Cour des comptes génnoon. Au lieu ñu ne ñu jox justice wala ñu xaw ma jox procureur, ñu ne dañu uti commission bu ko seggaat. Lan lañ fi doon jariñ? Man li may propose, man yaakaar naa fi mu nekk nii corps de contrôle yii, wax dëgg Yàlla, man nañ leen a jéggal, bàyyi leen ñu noppalu, wàññi fere yi tuuti, comme li ñuy liggéey amul benn njariñ, ci trois yi la jëm. Te ay kilifa lañu vraiment, dañ leen di sax félicité nag, ndax lu muy metti metti ak doy waar doy waar, seen rapport bi ñu génnee la fa war a nekk moo tay nekk. Au moins ay koor a ngi noonu yoo xam ne moom gàcce ngàllaama, gàcce ngàllaama. Xëy na buñ nangu woon yeneen manigance ñu def leen ko, rapport yi day génn génne leneen. Mais li tax moom il faut ñu génne li ñu yor moom, ñooñu moom vraiment ay Sénégalais yoo xam ne war nañ leen a tàccu. Mais nag wax dëgg Yàlla, lii lu muy jariñ fii di dañ ñu coûté ay milliards, corps yooyu di def seen i liggéey, seen i frais, seen i bureau, seen i salaire, seen i leneen, te bu génnee du mujj fenn. Muy jariñ naxante rek la. Affaire élection la woon, bëgguñu woon benn rapport génn fii te deuxième mandat yi jàllu. Nafi Ngom bi nga xam ne moom bakkanam la ci tegoon, insisté, génnee na ko, waaye fekkewu ko. Loolu la nañu xam ne daal pexe yi ñu laloon yëpp xam nañ ko. Léegi nag suñu borom a ngi fi, doole kenn rek ko am. Yaakaar naa coow lii ni mu toll nii yëpp, buñ doon doxal dëgg ba léegi coow li du agsi fii. Bu doon benn benn rapport am doon génn ñu di ko régler, Yàlla dina leen dimbali ba jubadi gi dina wàññeeku. Mais comme impunité la, kan mooy tàggi tànkam, ñëpp am fit. Wasalaam.
Jaajëf, ñu koy gërëm bu baax a baax di Adama Amar di woote ca fii ci Ndakaaru. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, seen émission bi leen di topp ginnaaw Ndakaaru itam fépp ci biir Sénégal, foo nekk mën ko déglu. Waaye itam boo nekkee bitim réew mën a déglu Sud FM mu leer noonu, neex loolu itam, di site Sud online di www.sudfmsenradio.com. Yéen a ngi ci Sud FM Dakar, yéen a ngi ci Taal leen lamp yi, Sidi Gueye moo leen ci gunge. Guèye Ndioro, ana ki ci topp? Moom laay laajte de, ki ci topp dafa dema. Ah, moom laay laajte de, ñëwal, bisimilah, asalaamaaleykum. Ñu dem jël ki ci topp ci Sud FM, 88 628 98 98, 33 841 22 33, Sud FM.
Xam nga gars yi, li ñuy wax, li mu ne, li ma ne mënuma comprendre man, rapport boo xam ne annuel la war di génn, war nañ ko teg at mu ne. Ah, ñu boole 4 at, boole ko muy benn rapport. Loolu itam boo ko xayma ak li Adama Amar wax, naqari naa dégg de. Waaw, ne naqari neex naa dégg, nuroo na daal, compatible na de. Li ngay wax nii, Adama, li ngay wax nii ak li may wax nii compatible na, niroo na de, mën na ànd de, mën na ànd daal. Waaw, lu mën na ànd daal, mën na ànd. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo. En tout cas jot na sënk, jot na sëngëm ñu changé xeetu politique bi am ci réew mi. Xeetu politique bi am ci réew mi mooy dañu gis ay nit yoo xamante ni daanaka dañuy jàngal nit ñi léegi yalwaan, dañuy jàngal nit ñi tàllal loxo, te loolu il faut que ça cesse, il faut que mu jeex, il faut mu dakk, parce que am réew, tàllal loxo ak escroquer di dëpp kees di jox nit ñi doxalul am réew. Ndax am na ci Sénégalais yu bari yoo xamante ni dañuy am compétence, mën a liggéey lool, dañuy boole liggéey, toppatoo seen njaboot, jaamu Yàlla, demuñu dikkuñu dugguñu ci lenn. Li ñuy mën a mën a liggéey, nit ñooñu li ñuy mën a mën a liggéey, booleeg am ngor, am yërmande, am lu ñuy bañ, am lu ñuy jomb, xam nan la ñuy yore réew, xam nan la ñuy doxalee am réew. Di ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci biir Sénégal te bari fi lool, am ay valeur, am ay jikko yu baax lool. Mais nit yooyu tey dañ leen di jël jox leen benn poste de responsabilité. Bu leen ko joxee, ñu war a liggéeyal réew mi, war a liggéeyal seen réew, war a bokk ci ñiy contribuer ci doxalin réew mi, ñu jox leen poste de responsabilité bu mag, daal di leen ci toftal ni leen dem leen wuti base. Bu ngeen politique, bu leen gañee seen bureau d'élection, dama leen dàq. Waaye ki nga wax loolu kay, indil nga ko problème. Te ki nga wax loolu itam yaa ko këpploo kees. Ki nga wax loolu yaa ko defloo marché gré à gré. Ki nga wax loolu yaa ko ni defal lu la neex. Parce que ki nga xam ni musuta xam loolu, liggéey bi nga xam ni moom la ko Sénégalais yi soxlaa, wala poste bi mu toog pour liggéeyal Sénégal, mën na ko trop, macha Allah, mën na ko, am na ca xarañteef, Yàlla ubbi na ca am xelam ba lu mu ca def ñëpp ni gongo. Waaw, nga bàyyi ko fa ni ko, nga xëy bés ni ko bés boo demee amoo mbooloo, wala bés boo demee sa bureau de vote ñu gañe la fa, dama lay dàq. Mais bu këppee kees, yaa ko këpploo kees. Bu defee marché à gré, yaa ci teg loxo. Bu defee leneen, bu defee leneen, bu defee leneen, lépp yow la. Ndax li tax ki nga xam ni dafa tàmm lu dul liggéey, wàcc dem këram, dem saafonteeg njabootam, julli ji juma, ñëw toogaat, booleeg ay valeurs yu am solo. Boo ko def lool te moom mënta dajale sax juróomi nit yu mat. Ku mënta dajale juróomi mat nit yu mat te mën a liggéeyal réew mi, ba bàyyi ko mu liggéeyal réew mi kay. Politique, politique yi. Waaye léegi dem na ba léegi ki ëpp mbooloo, même s'il est médiocre, moom la ñuy placer, moom la ñuy jox yenn poste yi, moom la ñuy yéegal ay nomination yu dul jeex. Mais kooku la ñu këpploo kees, parce que ki nga xamante ni yem na ci salaire am te mën a liggéey réew mi. Mais politique gu léegi da nga koy tàllal loolu loxo, gars yi dañuy tàllal loxo muy joxe, yaa ko sàcc loo kon. Ndax nit ñi dañuy ñëw commencé koo solliciter ay problème, au lieu mu yem ca salaire am. Salaire am pour njabootam la, salaire am pour ay yenn bëgg-bëggam la. Bu ca yeneen problème bëggee tegu, du ko àttan. Day obligé lan? Day changer cadre de vie am, day changer, day obligé dem këpp kees gin ko dénk kon, wala mu fexe ay détournement, wala bu ko mënul itam mu fexe ay marché gré à gré. Kon loolu moo tax réew mi toll fii mu toll tey jii. Bu ñu waxantee dëgg te nangu koo déglu dëgg-dëgg, waxante dëgg rek te Yàlla tax, loolu moo tax am na ñu am personnalité, am na ñu am ay valeur, am na ñu mën a liggéey, am na ñu am rigueur ci seeni liggéey. Mais tey jii dañ leen faa jëlee, teg fa ñoo xamante ni dañuy politique, dañuy wooyi mbooloo. Mbooloo nag léegi xam ngeen ni ñu koy amee: dugal nit ñi ci ay njaganjaay, dugal nit ñi ci ay kaar, ñu topp la. Événement boo am, loué ji ay nit, indi leen, fay leen benn benn benn. Gis nañ ko ba tàyyi. Mais loolu c'est honteux, loolu dafa war a jeex, loolu dafa war a dakk. Gis nañ fii ministre bu def fii ministre benn meeting de campagne fii ci stade Alassane Djigo. Paa yi fa ñëwoon, ba ma leen laajteen fu ngeen jógee, ñu naan, ñi naan ma Daara, ñi naan ma Linguère, ñi naan ma fu ne, mais dëkk yoo xamante ni kenn xam. Man la yéen lu ngeen doon fii, paa yi ñëw ba biir Ndakaaru réer, ñu solal leen ay yére, dugal leen ci ay njaga njaay, jox leen xaalis, ñu wàcc, xamuñu sax fu yoon wi ne. Xamul loolu lu ko jar. Nañu fexee liggéey réew mi te bàyyi lu yomb. Sénégalais yi itam, kenn ñu bari ci Sénégalais yi laay wax ba du ma ni ñëpp, waaye ñu bari ci Sénégalais yi kenn yayu leen, kenn ñoom lépp ñooma.
Ndaxte bëgg nañu lu yomb te nanguwuñoo liggéey. Léegi bu ñuy topp nit, alal jalan koy toppee. Bu ñuy topp nit, ña ñemewuñ ko wax dëgg. Buñ la joxee poste de responsabilité, lu neex rek ngay dégg: yaa baax, yaa mën a liggéey, yaa rafetub oto, loo sañ sañu ni gongo. Lan mooy loolu? Nan la wax dëgg? Voilà, nan la wax dëgg nekk ci leneen. Yéen a ngi ci Sud FM Dakar, taal leen lamp yi. Asalaamaaleykum, na nga defa def?
Salaam.
Na ngay tey?
Ça va Sidi Gueye.
Waaw.
Man la sa papa Khadim Samb.
Alaaji, maa ngi ziar Samb.
Gueye, na nga def?
Maa ngi nii rek, Samb.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Xam nga man nag, ginnaaw bu ma la gërëmee di la sant.
Jërëjëf.
Yow ak auditeurs yi déglu Sud FM yëpp.
Dëgg la.
Di ndokkeel kilifa yi nga xam ne ñoo jiite kër gi. Muy Baye Omar Gueye.
Waaw.
Ñaanal moom ak l'ensemble du groupe Sud Communication.
Alaaji, wàññi la tuuti rajo bi.
Maa ngi leen di félicité bu baax a baax.
Waaw.
Di wax rek, xam nga lu tax ma dugg? Usine boobu nga xam ni moom la sëñ bi doon wax léegi. 1977. Journalu naa ca.
1977.
Waaw, doon naa journalu ci usine boobu di Senelec.
Waaw, Senelec ba muy wax.
Boobu sëñ bi doon wax, daf ko tudd rek suma yaram daw.
Dërgën Mbow moo ko doon wax léegi.
Usine boobu dama daa jóge Guy Fatou May ga 3 heures du matin dox. Pour bokk ci ñi ñuy jëkk ci 50 personnes yi ñuy jëkk a rappel jël leen ci usine bi, man ci laa doon bokk.
Ndeysaan.
Yàlla dox ba jamono dox. Ma jaxasoo ak ñi nga xam ne ñoo moom usine bi. Gis nga usine boobu. Maxtaar Sow mi ko jiite woon. Kura Jeey Mbow mi ko jur. Moom ak Ñaaña Sow mi jur Marème Diagne. Ak Ndey Matu ma nekk Amérique. Ak Amadou Maxtaar Mbow, Kura Jeey Mbow leen jur.
Cey, wax nga loolu la waa ji wax léegi de.
Kura Jeey Mbow nag, ñoom waa Louga lañu. Waa ji ku xam la ca la bokk. Maxtaar ak Habib ak Ñaaña Sow ñoo bokk ndey ak baay. Loolaa koy dollil, Maxtaar Sow ak Habib Sow ak Ñaaña Sow ñoo bokk ndey ak baay. Ñaaña moo jur Marème Diagne ak ku ñuy wax Ndey Matu. Am nañ seen beneen doomu ndey boo xam ni moo jur Ousseynou Diak ak Bintu Diak. Bintu Diak yaayam ak yaayi Marème Diagne ñoo bokk ndey ak baay. Marème Diagne ñaañaa ko jur.
Dëgg la.
Daayiratul Kiram bi njëkk créé sëñ Babacar Sy ci Tëngéej, ci Ndakaaru. Booba daayira bi Kuré Jeey moo ko sos ak santi seen baay Ousmane seen bele, waaye Mbay Jóob sëri lañ defat mu nekk seen trésorier. Nu ngoon naa ci menn mag ci Tëngéej, mu ne ma bu Kuré Jeey Mbow mosaa di jëm ci sëñ Babacar, sëñ Babacar dafay wax defar leen toogaay bi, ndax Kuré Jeey Mbow ñaar ñaar lay indi: xam-xam ak wërsëg. Ñoom ñooñu, gis nga famille boobu, ay ñeeño lañu. Ñu Yàlla dogal ñu teel a am wërsëg ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ak lu ko jiitu. Liggéey ci usine Senelec boobu, ñooy africain yi jëkk a créé usine buy defar meew moomu ci Sénégal.
Dëgg la.
Usine boobu doon naa ci journal yu, waaye li ma dégg mu wax, man jàpp naa ni su ko président Macky Sall déggee, dana ko lijjanti. Bi ci des mooy xele bi nga xam ni moo tey nekk directeur général caisse de consignation, sama rakk la, sama jarbaat la, muy Cheikh Ba bi nekk directeur général impôt. Jullit àqan la ci faaxan boo xam ni bii lépp loo xam ne lii usine boobu am na ko ci caisse de consignation, ñoom ñoo war a fay usine ba. Wóor na ma ni Cheikh Ba dana leen fay bandeek dogal Yàlla. Loolu rek laa ci doon duggee.
Rafet na, rafet na.
Di ñaan Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm, ndax gis nga Amadou Makhtar Mbow boobu, Kura Jeey Mbow ko jur. Kura Jeey Mbow moo jur ñaaña, ñaañaa jur Marème Diagne, moo jur Habib Sow ak Makhtar, ay mag ak rakk lañu. Dabi Diagne seen cousin la. Ñuy ay kër Sey Jaaj Malick. Ñoom ñëpp kër Sey Jaaj Malick lañu.
Dëgg la.
Ndax Daayiratul Kiram, su ma juumalee, ñu ngi ko sos 1930 wala 35 wala 40. Defal ko sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar dafa aman appartement ci kër Kura Jeey Mbow. Kura Jeey Mbow jigéen la woon joo xam ni moom ak góor gi sant seen ak góor gi Ak papay Paate Ndiaye, papay Paate Ndiaye, ñoom Babacar Ndiaye Ndioro. Yaa ngi dégg, mag ñooñu ñoo doon mag ñi nga xam ne ñoo ŋankaloon sëñ Babacar ci daayiratul kiram. Daayiratul kiram, góor gi Amat Siise bu Pir moo ko daa firi. Loolu dafay ay seede yoo xam ni taal leen làmp yi leeral la, ndax taali làmp lu leer la pour wane ne Sénégal am nañu ay royuwaay, am nañu ay modèle, am nañu ay nit ñoo xam ni fu baax la ñu bokk. Am nañu ay nit yoo xam ni bu fekkente ni xool nañu ni mag ñi taxawoon démb ak bërki démb ak bi réew mi amagul indépendance, nit ñu ñuul ñi ñu doon dénk ndombay tànk yi, niñ doon rafetale ak niñ taxawe woon, ñiñ dénk tey ndombay tànk danañu rafetal, danañu baaxal.
Jërëjëf.
Di wax nag ni li may ñaanati Sidi mooy nañu rafetal soo mi dugge ko jëbi.
Dëgg la.
Ndax Sidi, am réew boo ca bokkee, ñu dénk la ndombay tànk.
Sud FM.
Am na wax yoo xam ni waroo koo wax. Man daal bëgg naa Sénégal ñu di fi yëkkati kàddu yu rafet, ndax xam nga teraanga du lekk, Sidi Gueye.
Déedéet.
Teraanga melokaan la ak environnement, contexte. Kon kilifa yi nga xam dañ leen a dénk ndombay tànk, nañu rafetal soo mi dugge ko jëbi. Te sama maam def ni, Sidi Gueye, ku xuloo xuus boo juboo tefesu.
Ku xuloo?
Xuus. Maanaam xuloo wax loo bëgg a wax.
Waaw.
Ca mer ma. Su mer ma giifee rek nga am gàcce.
Dëgg la.
Moo tax man may ñaanaat réew mi, yàlla na Yàlla sunu borom def fi jàmm. Di ñaan Yàlla corona bi yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amin.
Ci barke yonent bi, ndax yaakaar naa ni Sidi Gueye, Sénégal am nañ tey lu nu doy mbubb ak tubéy, doy nañu takk ak jara.
Dëgg la.
Man raf yaakaar naa ni tey li doon sunu war-war tey mooy, Sidi Gueye, mooy di wër sénégalais yi, di takk leen masque yi, raxas leen loxo yeeg saabu, dandante leen. Loolu yaakaar naa ni tey bu képp kuy sénégalais, loolu moo war nekk sa xel.
Waaw.
Fi mu ne ndomba tànk amatul njëriñ, Sidi Gueye.
ministre de l'intérieur nee na fii ak 3 mois la ñuy takkaat masque yi.
Ma ne Sidi Gueye.
Waaw.
Ndomba tànk amatul njëriñ. Poste soxlaatuñu ko.
Déedéet.
Fi mu ne li ñu war a soxla ñun, adversaire bi ñu am tey ñun Sénégal, adversaire potentiel mooy coronavirus. Man daal maa ngi ñaanaat Yàlla suñu borom. Gis nga sama oto bii, saa su ma xëyee taal ko. Xam nga man retraité naa RTS.
Waaw.
Donte maa ngi liggéey 2STV, ñu jël ma fa may créé ba émission bu tudd Nawan, di sulliwaat dem jëfi mag ñi.
Maa la dégg ba mu amee kay, la ma la wax dégg nga ko.
Yaa ma jëkk a félicité, ma kontaan ci def ko, di la ñaanal fu ma toll ci rajo ak télé, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu fu ko raw.
Amin, amin Samb.
Ci barke yonent bi.
Amin Samb.
Waaye gis nga man sama mission fi mu ni mooy lan?
Waaw.
Damay wër ku takkul masque may la dox ko masque nga au masque, ma yëkkati ñaari masque may la.
Ah ah Samb, yaa ngi jàpp ci combat bi de.
Mais loolu la ci liggéey, parce que nag damay wax ne la.
Alaaji.
Reer ba suur.
Ah.
Mu des bu mu tax nga defe ne amul ku fa nde.
Barki yonent bi.
Masque li mu yomb yomb am na ku ko amul.
Billaay waxati ko.
Man fii may wax ak yow, 5000 masque laa wut pour yóbbu ko suma commune, muy commune Déné Guy gi, pour jox leen ko.
Wallaay.
Parce que àddina noonu la. Maanaam mbas mi Yàlla moo ko indi, nit indiwu ko. Li ñu te waxam naa keroog ci benn télé ne li nu def Yàlla ba Yàlla indi lii. Man de maa ngi ñaan sunu borom, bu fekkente ni benn jaama tooñ Yàlla, maa ngi koy jéggalul Yàlla su borom. Te man sax jàpp naa ne maa tooñ sunu borom ba sunu borom indi mbas mi. Moo tax ma gapparu ci suuf, tàllal sunu borom samay loxo di ko ñaan tooñ gi ma ko tooñ man Xaadim Samb ba mu teg Sénégal li wala teg ko àdduna. Maa ngi jéggalu moom mi yor jéggalaa kon Yàlla na ma jéggal ci barke bi ren ci bi alayhi salaatu wasalaam, ndax réew mi am jàmm.
Amin, jërëjëf.
Sénégal yëpp noonu la ñu war a def.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di tàppe xol yi.
Amin.
Kilifa yi nañ rafetal wax yi, kilifa diine yi nañu génn wax, Sidi Gueye.
Dëgg la.
98.5.
Sidi.
Waaw alaaji.
Kilifay diine yi nañu génn wax.
Dëgg la.
Kilifay diine ak Sidi Gueye. Ci la jàngalekat yi alxuraan yi bokk.
Waaw.
Ci la taalibe yi ne ci daara yi bokk. Ci la ñi nga ustaas yi bokk. Ci la ñëpp bokk.
Ndeysaan.
Nañu génn toog ñaan Yàlla sunu borom, tuubandoo, sant taalibe yi ñu tuub, balonte ak jéggalante. Yàlla sunu borom mën noo di mën a teggil nu lii.
Ci lu wóor.
Maa ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp Di ñaan nawet bii am, Yàlla sunu borom def nu yooyu wóoram ak jàmm ci dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Baal nan la, baal nan la bu baax. Alaaji. Amiin yaa rabal aalamiina.
Maa ngi jéggalu ñëpp nag.
Jéggal nan la.
Di baal ñëpp. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jéggal. Amin alaaji.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf Samb, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Moom nag sunu xarit la, sunu wëlëre la, sunu conseiller la, sunu soppe la, wax dëgg Yàlla, di sunu farandoo, di alaaji Xaadim Samb. Ñu koy gërëm bu baax a baax, ndaxte nit la koo xamante ni Ku dëggu la ci boppam, ku dëggu la itam ci digganteem ak nit, te ku bëgg nit la. Di suma xarit moom, daf maa bëggal boppam ndeysaan, daf maa rek bëggal boppam, te noonu laa la bëggee yow itam Alaaji, noonu laa la bëggee, dégg nga Samb. Alaaji Xaadim Samb, ñu koy gërëm bu baax a baax. Bu ngeen fàttalikoo bande-annonce yi nga xamante ni mi ngi am ci émission yi may def nii, Xaadim Samb da caa teg loxo bu baax a baax. Yéen a ngi ci 98.5. Dina daf ma daax naan léeg-léeg buy waxee ci mbir mi, ay nit woo ma naan mais bande-annonce bi Xaadim Samb wax moom, man daal moom neex na ma daal, man daal su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ah ma koy dégg daal. Man la ah bu lay neex, bu lay neex mën naa ko de. Xam nga nag man maanaam li ma fi të moom est-ce que bari na Xaadim?
Bokki Sénégal.
Waaw.
Auditeur ak auditrice yiy déglu Sud FM seen rajo 98.5 mi ndar képp àddina ngay déglu te doo fay. Ñu ni caay Sidi Gueye l'homme jaraaf, toj nga ndekki li Sidi Gueye, toj nga li nga xam ni mooy misigu démb. Sidi Gueye song nga taal leen lamp yi, caay lamp yi lu tax muy leer. Ñu ni kon Sidi Gueye l'homme jaraaf ak taal leen lamp yi fi la réew mi leeree. Ku bëgg a dégg dëgg, bëgg a dégg luy jëmale réew mi kanam, gis sa bopp ci waxtaan wi, taalal sa rajo déglu Sidi Gueye l'homme jaraaf ak taal leen lamp yi. Xam ngeen ni di ngeen ko déglu mardi ak mercredi ak samedi. Loolu nag xam ngeen ni tax Sidi Gueye ne taal naa lamp yi ci Sud FM seen rajo 98.5. Ñi nekk ci pouvoir, opposition, société civile, ci diine ji, ci aada ji, lu waay bëgg a xam, wooteel Sidi Gueye l'homme jaraaf ci bés yi ma la wax. Ñu ni waaw Sidi Gueye, ku bëgg a jokkoo ak yow nu muy def? Mu ni wooteel ci 88 628 98 98. Ma dellu si waat, 88 628 98 98. Ñu ni waaw Sidi Gueye l'homme jaraaf, lu tax mel ni ñi nekk bitim réew ñëpp lu tax ñuy woote? Mu ni maata lamp yi, woote leen ci 33 841 22 33, 841 22 33. L'homme jaraaf di ngeen ko déglu mardi ak mercredi ak samedi, 0 heure pile. Sénégalais yi ak sénégalaises yi, yéen a ngoog toute la nuit ak Sidi Gueye l'homme jaraaf. C'est ça la réalité.
C'est ça la réalité avec Khadim Samb. Ñi ngi lay gërëm bu baax a baax. Nawoon ak ñëwoon ca 2S lay def émission bu am solo alxames bu ne ci guddi. Khadim Samb ci musique gu démb, Khadim Samb ci tàlleen lamp yi, Khadim Samb ci Sud FM, Khadim Samb ak Sidi Gueye moom beneen dimension la. Jaajëf waay Alaaji, maa ngi lay gërëm ah Alaaji, cool fine nice. Alaaji cool fine nice. Non, ñu jël benn auditeur ci Sud FM seen rajo, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, allo.
Oui.
Sidi.
Waaw.
Sidi, excuse-moi de, awma habitude di dugg ba pare duggaat.
Ah bu lay neex ñaari yoon, ku la ko mën na ñëw ñaari yoon.
Sidi, Khadim Samb, yal na Yàlla fa ko jàmm.
Amin, amin, amin.
Yal na jàmm sax ci moom, incha Allah.
Amin. Amin.
Sidi Gueye, soo gisee ñu toll fii aussi, suñu technocrate yëpp léegi ay politiciens la. Le ministre naka la sax, Amadou Ba la.
Mi ngi faible de, li ngay wax mi ngi faible de.
Allo, allo, allo Sidi.
Voilà.
Ma ne le ministre Amadou Ba.
Waaw.
Ci élection yi, dem ko andi, dem ko jëlee fële, mu ñëw dugg Parcelle ak xaalis bu bëree bëri pour mun a déboulonner Moussa Sy. C'est vrai, c'est pas vrai? Xaalis bu bëri la duggee Parcelle. Këroo kër, kër gu nekk ngay joxe xaalis. C'est comme ça léegi sunu technocrates yi noonu la ñuy fonctionner. Alors que amoon na en son temps du régime de Abdou Diouf, duo Sakho Loum ministère finance, ñu doon na ko ay technocrates yu fort ci leen Abdou Diouf doon demandé ñu serrer ceinture, parce que boobu dëkk bi xaloon na doy waar, xaloon na métti. Ñu redressé waat l'économie du pays. Alors léegi nag malheureusement léegi ñu ngi gis léegi soo demee ministère des finances, pratiquement léegi ñëpp ñu ngi ci politique, ñu ngi ci àll bi. Nga dem ba ci Mame Boye Niang, ñoom ñëpp léegi ils font de la politique. Mais en fait su yàggee nag as ko xaalisu askan wi moom lañuy jël, xaalisu gafaka réew mi moom lañuy jël jox ko, dugale ko ci askan bi. C'est ça le malheur. Beneen bi, waa AFTU ñu ngi déggoon naa dañu bëgg a yokk transport parce que situation bi dafa métti ci ñoom. Mais c'est vrai, soo seetloo Covid bi ba mu commencé ba léegi, bés nga dégg benn yoon ne wàññi nañ gasoil wala wàññi nañ essence? Non du tout. Te dem nañ ba bari pétrole wala ci dafa dem ba moins ba dafa wàcc. Ba tey jii ne état bi déggoo contribution fu mu ne wàññi na pétrole fa mu nekkoon, fa wàññi na gaz bi, wàññi na gasoil bi ou essence fa mu nekkoon, fa la nekk ba léegi. Kon état bi lan la accompagner nit ñi? C'est ça le problème. Man loolu daf may jaaxal ba léegi nii. Te maa ngi seetlu ay vidéo le président Macky Sall bi mu doon def étant opposant, mais c'est pas normal que Mali di gën a cher gasoil Laa doon léegi pour nga tegaat ko pour ma tegal la ko, mais malheureusement gisuma ko, gisuma sama kii. C'est le président de la République étant opposant. Lan moo changé entre temps? Te temps boobu noonu le kii bi gënoon cher, te temps boobu le kii bi gënoon élevé, mais tey la gën a wàcc, tey la gasoil gën a stagné fa mu nekk, fa la nekk ba léegi 695 xaw ma 795. Noonu ci dimbali wàññi ko boobu, ndax au moins nit ñi mën a gisaat ci seen bopp. Mais tant que nag nos technocrates ñu ngi di pousser bu ñu dem ci askan wi, non, tout le temps saa bu rapport IGE yi génne rek, déception moom mooy am tout le temps. Je vous remercie.
Jërëjëf Faye ba ci Pikine, ñu ngi lay gërëm di nuyu waa Pikine. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence, 98.5. Dellu di sant bu baax a baax waa association Job Tete Liggéey Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, waa Job Tete Liggéey, mouvement crédit foncier. Ñu ngi leen di gërëm, di jaajëfal également waa Job Tete Liggéey. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak taxawaay bi ci rafet na, macha Allah. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, waa Law ba faaw di sunu ay partenaires également, ñu ngi leen di gërëm ñoom itam. Yéen a ngi ci Sud FM. Ñu dem jël beneen auditeur ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Lépp lépp soo ko boolee mooy émission bu rëy bi tudd Sidi Gueye moo leen koy présenté tous les mardis, mercredi ak samedi ci Sud FM, seen rajo. Ngeen di dégloo émission Tàlle Lamp yi. Defe naa ne émission la boo xamante ni ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg, ñëpp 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 ñëpp. Ana nga? Allo.
Déena ci ñaay.
Wallaay ndeysaan, maa ngi de ma ca ñaay ba.
Maam déena ci ñaay.
Ma ca ñaay ba wala.
Maa ngi lay nuyu, waaye sa wax léegi dafa feebal, kenn mënu koo jot bu baax.
Déedéet kay.
Waaw, dafa yeexoon, dafa feebal léegi.
Ah, ba jëw na.
Léegi ñëwoon.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa réew mi.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Ak njaboot ci réew mi ne ci bitim réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji Ablaye Wade fu mu mën a ne ak njabootam.
Ah, jërëjëf, amin.
Di nuyu waa Parti démocratique yëpp. Di nuyu sécurité yëpp, ñoom Bro Ablaye Diène ak ñoom Ndiaye. Ba ci ñoom Alioune Diop ak ñoom Mayoro, suñu responsable. Di leen indil nuyoo nag Aïda Diagne. Aïda Diagne.
Maa ngi koy fay, maa ngi koy fay.
Mu nga ca Thiès jànkeer, magu Gala Diagne Siir, mooy tata parti. Maître huissier bu mag boobu.
Ndeysaan.
Soto ndiko gi abbaare konka gi abbaari seti abbaare Masayer Njéema Taay sarxa Masayer Njéema Taay seti ari Isa Maram Faal ak Bolom Maram Faal, Maram Faal Faatumata Faal Saar Maana Taay sarxa Masayer Njéema Taay waa abbaare Masayer Njéema Taay. Tata Aïda Diagne nag dafa nekk koo xamante ni Diagne Siir mag la ci Galo Diagne, waaye mag la, ndey la, baay la, taxawaayu jigéen ju mën góor la, mbootaan la, dafa nekk yaakaar bi ñëpp mun te yaa nangoo boot ñëpp, nekk seen mag ba pare nekk ñoom taxawaayu yaay, taxawaayu doom, mën a boot. Ñu di ko gërëm, di ko nuyu ca Thiès ak famille Galo Diagne Siir yëpp, bay nuyu turandoom Galo Mbend, baayu Ibrahim Galo ak maa jooja, baayu Ndey Mbend, baayu ma Ndey Dimo, baayu Marème Fall. Di la xamal ne réew mi tas na tasar, waaye nga bay boppam jëm fa. Jooy nga xar yi, jooy na naan ay ñi fi jaaroon ak nangam nangam. Ma bëggoon mbay laay kambori na yem ci bàyyi laay te bàyyi Karim Wade ak Sindiély du nuy moroomam, baayam du moroomam. Ablaye Wade dem na, di ñaan Yàlla doomam Karim ñëw, bu ñëwul li ngeen di jooy yëpp du dañ, ndax loo mënul am na ku ko man, kenn mënu ko, kenn du ko wax naan mënuma ko rek, waaye lu waaye mënul am na ku ko man, lu waaye xam am na ku ko xam. Boo nee ñëpp a baax, da nga naan Bamba gën. Wa akunu sabiqan li xawmi wa akunu xaadiman fi dawmi ak Bamba sante baari bi suñuy xale yul baraayal baari xarak yow ma sabti saamini asar li xidmatul muxtaari fi sahri safar taarix ba mu ne junni 313 at bi dee wóor. Moo tax ñu ni boo dégloo ñu dellu yeete, ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti ku réeram bi day laajte xam lu mu xamul woon. Noonu laaj njëriñ ki leen xamul lu ngeen xamul woon. Gumba yi njàccaar laa ngi tey ngeen ni wedam. Nit bu xamul laajul ki xam xaw ma waaye ku toppatul Yàlla mu topp, waaye baal fa dal bu mu ko kumpalaayam. Sëriñ si leen digle mooy liggéey, jaamu Yàlla. Sëriñ si wax noonu, bu leen kenn wax loo. Géwél yi tey fi nekk di wax di lekk lu lewul. Ab géwél bu bëggee wax baa mu ñaan bu gaaw, kuy lekk lu lew moo la mën a ñaanal mu gaaw, ak kuy dunde ñaqam ak ku dul fen. Ñii buñ la ñaanalee ñaan gi day yegg si léegi ban lay doon.
Maa la xamal lii, Sidi Gueye ma siréeg ñaay doom joo gis mu bëgg am njariñ naka ndeyam ñaanal. Boo gisatul sa yaay, gisal sa taawu baay, sa taawu yaay. Bu la ñaanalee neen ma nangu. Ñaan du ñëw ci caaxaan. Boo gisul yeneen bi dàkkal yi saabaam baa nga dàkk Xaadimu Rasul ci Suudaan ci Abdoulaye wa Xaadimu Rasul yi. Ku sidd Yàlla ñu lemal ko yoon yi. Moo tax ñu naan mu jëddit la. Nguur yi fi ne du nuy nguur, ki leen toppoon di leen jëy danoo mënul. Boo mënul bàyyi woo lu yàqu yoo. Waa jëcca Louga loo ñu naan la Maxtaar Mbaw, Maxtaar Mbaw boo koy seet da nga koy yóbbu Njalaxaar, doo ko yóbbu Louga moog Jëri Jaañ. Njalaxaar yi cosaani seeni maam. Àddina boo fi nekkee di wut xam-xam da ngay seet alxuraan, boo paasee alxuraan da ngay seet borom métier. Góor day am métier, soo amul métier loo wax du dëgg. Kuy def lu ne mu dugg te lu ne mën na koo wax. Ñu ngi lay sant nag, di sant Baye Umar Gueye, di sant waa réew mi, di nuyu ñoom Alaaji Magan Ndiaye.
Jërëjëf góor gi Alé Mbengue, ñu koy gërëm bu baax a baax. Ma ngay sant waa réew mi, di sant Baye Omar Gueye ak Sidi Gueye ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ci waxtu wi ci Sud FM. Jëleen di waat beneen auditeur ci 88 628 98 98. Seen émission Taal leen lamp yi ngeen di déglu, di émission bi leen di gunge, waaye di leen wéttali, di leen leeral li leen demoon, waaye di leen xamal li ngeen xamul woon, ngeen ci jàngee di ci jële itam xam-xam, ñu ñëpp di ci jariñu. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu la marraine, le parrain jàll na, la marraine ñu koy nuyu également, di nuyu sunu mbokk yeeg sunu xarit yëpp. Wax dëgg Yàlla. Sud FM, taal leen lamp yi, ana nga ñëwal nakay tey.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Dërgën Mbow mooy dellu siwaat.
Alaaji Dërgën, nakay tey?
Sant Yàlla bu baax.
Bismillah.
Xaadim Samb moomu. Medoune Sow moo dëkk Louga. Moom moo jur Amadou Makhtar Mbow. Moo jur Amadou Makhtar Sow. Waaye góor gi nga xamante ni mooy wax ca Ndar itam. Wax na dëgg, Amadou Makhtar Mbow ma famille ma nga Jàllaxaar. Jàllaxaar dañu bokk ñoom, waaye nag Amadou Makhtar Sow ci boppam. Baayam Medoune Sow moo dëkk Louga. Waaw. Ma di la xamal ni usine boobu dafa usine boo xamante may sant nag Xaadim Samb, ndax usine boobu man ñoo fa embauché 1er avril 1977 boobu muy wax, ca lañ ma embauché, waaye nag maa fa jëkk dem février 75, fa la journalier ba premier
Kon yéen ñaar fekkante ngeen fa.
Fekkante nañ fa, xam naa dañoo xamante wu rek.
Da ngeen a xamante woon, mais fekkante. date yi mu wax.
Waaye xam naa Ba mu fay ñëw. Ba moom naa nga poste de garde. Fa la nekkoon. Après nag lañ ma def chef de poste, def ma surveillant général, def ma fa délégué du personnel, mu mujj ñu jël ma.
Bi nga fay mujjee nekk, bi nga fay bi nga bi poste bi nga fa mujjee occupé avant ngay nekk, avant muy nga fay jógee, lan la?
Man booba caissier la.
Caissier.
Waaw, bi kër gi tey dëj.
Mais kon rampe nga en rampe te it rampe bi rafet na de.
Rampe na, damaa yéex.
Rampe bi rafet na de.
Waaw, loolu de am na, Yàlla xam na ni journalier. Jël naa fa ay carton di ko yanu.
Ba nekk fa chef de poste.
Ay saakoy poudre. Ginnaaw bi ñu jël ma fa comme gardien, parce que dafa am gardien bu amoon problème. Ñun ma kii, man leen naa dugg rek. Bi ma duggee kër gi évolué, ñun dañoo am ay gardiens yu bari, il faut ñu un chef de poste. Ñu daal di may jël. Mu ulbatiku, ñu dem di dem ba ca ñu kër gi responsabilité yi dafa bari, produit yi bari na, li ba bari di jël, il faut ñu un responsable. Ñu jël ma comme surveillant général. Mu ulbatiku, ñu ne dañu wut, dañu am ab délégué personnel, parce que secteur bi ñu nekk di service général amul benn délégué du personnel bu fi nekk. Man leen déet, man bugguma xàmmee ma noonu, bàyyi leen, man du ma nekk délégué du personnel. Mais bi ñu may fal keroog damaa absenté, Yàlla xam na ko, mais pour ñu jël ma. Dàq nañ fa nit ba mu lekk ay droit am, ma doxaat ko, Yàlla xam na ko. Ñu di ko ju Babacar Samb ca Tëngéej, mu wëlbati ko ni directeur général jël ko, wax ko secrétaire général. Mun waa lii délégué nu koy defee? Man ko jëlal li ñu ko dàqewoon ay droit am, defal ko ko prêt. Chaque fin mois mu remboursé, bu matee ay droit am dellu fu mu dellu woon, mu ko liggéey. Yàlla xam na loolu def naa ko.
Yàlla lay fay.
Ñu def ma surveillant général. Ma am problème ak sama patron muy Momar Sukay Ndiaye. Yal na ko Yàlla dem, waa Jolof la, xam nga ko. Momar Sukay Ndiaye waa Jolof la. Léegi moo doon chef service général, ma may surveillant général topp ci moom. Directeur général def note ni képp nii léegi bon nii léegi chèque sans provision bi bari na, léegi ku bokk ci personnel bi
Jaajëf, ñu koy gërëm bu baax a baax. Sud FM seen rajo 98.5. Ñu dem jël beneen auditeur wala balay boobu itam ñu ànd ak auditeurs yi, bégal leen ci pause musicale bi. Buñ leen bégalee ba pare, àndaat ak ñoom ci Sud FM seen rajo, ànd ak itam ndaanaan bu mag di artiste bu mag di Go Ndiaye. Go Ndiaye benn waykat la boo xam ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, di Góor gi Ndiaye. Góor gi Ndiaye di doomi Tëngéej, Góor gi Ndiaye di doomi Lébu. Góor gi Ndiaye ci Sud FM ci Ndeye Tendeng. Ñu ànd ak yéen ci Sud FM 98.5, àndaat ak yéen. Bu ko defee ñu ànd ak wala ma teg ban, waaw, naata, waaw, mooy Ndeye Tendeng Ndiaye, Adja Aram Tendeng. Jëlal, jëlal bi, jëlal bi. Di ko jaajëfal ak ziar ak di nuyu bu baax a baax askanu lébu, sunu mbokk lébu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni ñu ngi leen di nuyu, di leen rendre hommage, di nuyu jaraaf Youssou Ndoye. Ay, jëlal ma li Góor gi Njaay.
Way leen ko, way naa la, Ndey Tening Baay Saaliw Ndooy, Yàlla la may. Way leen ko, way naa la, Ndey Tening Baay Saaliw Ndooy, Yàlla la may. Alaaji Saaliw Ndooy kookoy sa baay. Alaaji Suleymaan Ndooy mooy sa baay. Alaaji Yuusu Ndooy kookoy sa baay. Ndey Tening Baay Saaliw Ndooy, Yàlla la may. Jigéenu Maodo Ndooy yow laay wayal. Jigéenu Bagaan Ndooy mi laay wayal. Jigéenu Amet Ndooy mi laay wayal. Ndey Tening Baay Saaliw Ndooy, Yàlla la may.
Sud FM seen rajo, Go Ndiaye, Gorgui Ndiaye bu Tëngéej ci Sud FM seen rajo. Ñu doon def pause musicale ànd ceeg Gorgui Ndiaye moomu di ànd ak groupe Atlantique bu Rufisque. Ci téléphone bi ñu dem jëlaat beneen auditeur ci 88 628 98 98. Soo bësee 1 ànd ak Sidi Gueye en direct. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sidi.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Da ngay wàññi rajo bi wala nga déplacé wu tuuti rek.
Waaw, xaaral ma wàññi.
Bisimilah.
Xaaral ma wàññi rajo. Sidi, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar baax.
Naka liggéey bi?
Ah, gërëm Yàlla rek di sant.
Man nag sa auditeur bu yàgg la woon.
Dëgg la, naka la tur bi?
Maa ngi tudd Madi Wake Touré.
Yaa ngi tudd?
Madi Wake Touré.
Madi.
Waaw, Madi Wake Touré.
Madi waxtaan séré.
Touré, dama la daan déglu jamono ji, jamono yële passé lu yàgg, mais bon, ak jamono yi tey jamono yi, bon, gëjoon naa suivre sa émission. Allo.
Waaw, yow rek laay déglu kay.
Damay ñëw rek pour remercier la, féliciter la dëgg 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 yaay.
Jërëjëf.
Remarqué naa que constance am na ci émission bi vraiment dëgg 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 Ndiaye, ku la déglu da nga jàng lu bari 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 ci émission bi. Je te félicite véritablement, di la encourager pour nga gën a continuer ci liggéey bi. Yaa ngi liggéeyal sa réew liggéey bu rafet, macha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla barkeel, defal la ci lu kawe sa njort. Merci infiniment, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi kontaan ci yow itam bu baax a baax, sëñ bi, di la gërëm, di ko sant bu baax a baax. Moom nag ndeysaan wax na bëgg-bëggam, wax na itam cofeelam, wax na yéeneem, wax na itam ni nga xam ne noonu la ñu nekkee ak liggéey bi. Genre yu mel nii bu ñu koy dégg dañ ñuy gën a encouragé, daf ñuy gën a jox jom, daf ñuy gën a bàyyi ci ñu liggéey. Yéen a ngi ci Sud FM seen rajo, le choix de la différence. Ñu dem jëlaat benn auditeur ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Ñu jëlaat beneen auditeur, di ko gërëm, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Noo def yow ki ci topp? 88 rek ngeen di def, 628 98 98, ngeen bës 1 1 1 1 1 1 mu jeex. Waxuma la ngeen nekk fi di bës ay 1 yu bëri de, benn 1 rek ngay bës. Ñëwal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Guèye Ndiora. Nuyu nañ la, ziar la waay.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar.
Jàmm bu baax a baax.
Amin.
Kooku génn sànq lu mu wax lu wér la, yaa ngi liggéey liggéey bu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, liggéey bu am solo yaa ngi koy def.
Jërëjëf.
Mais sa waa ji ñu ko gëj a dégg de, tonton Mor.
Mor Ñang, Mor Ñang dafa yanu lu mu àttanul.
Ak Alaaji Xaaya. Yarum
Ah, Alaaji Xaaye day, Alaaji Xaaye day moom daa jàdd yoon wi, daa wàcc yoon wi moom léegi.
Ah.
Waaw, ah, Alaaji Xaaye wàcc na yoon wi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sa auditeurs yi déglu yëpp.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la ñaanal jàmm aussi, di wax ne ah, sa réew mi fii di doy na waar de, en tout cas coowal suuf yi bari na.
Waaw.
Ay kilifa yi xëccoo, ay saagante, lu ne yaa ngi koy dégg fii. Te saagante yi daal moom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ne xeexu bandi la, ndax yow xamoo li ñuy saagante ak li ñuy xëccoo, xamoo mooy lan, duñ wax dara. Waaw, ci loo xam ne ay kilifa la. Moom daal mbir yi jaaxal nañ, ak xëccoo suuf yi ak xëccoo alal ji daal, wax dëgg Yàlla doy na waar lool. Te man gisuma néew bu nuy suul ñu naan teg leen fee coffre-fort bi.
Dëgg la de, non non.
Kon daal wax dëgg Yàlla war nañoo xoolaat daal, wax dëgg Yàlla.
D'accord, noo tudd ak fan ngay wootee nii?
Ah, allo, kii benn waay la rek.
Ah, yow xamee naa la, mais yow saa yoo fi ñëwee bii nga may may.
Sidi, réew mi nag moo jekkoon ci dem lool.
Waaw.
Waaw, dañoo am ay kilifa yu baax Sidi. Ñoo am ay kilifa yu baax. Ñoo am ay buy, am daqaar, am ay benqal, lu ne ñoo ko am Sidi. Allo.
Yow rek lay déglu.
Yemuñ ci de, waaye am ay ndaw yoo xam ne yu mën a liggéey lañ. Waaye teewut gis nga ndaw yaa ngi jël gaal gi di dem. Ah, en tout cas daal réew mu jekkoon ci dox la de, waaye nag wax dëgg Yàlla doy na waar lool, doy na waar lool. Xanaa di soññaat suñu njiit yi bu baax rek, ñu jéem a taxawuwaat Sénégal. Waaw, rapport yooyu nag moom liñ ci wax daanaka jërut sax ñun ñu ciy waxaat, mu ngi noonu rek.
Doy na waar de.
Waaw, rapport yi moom liñ ci wax mu ngi noonu. Di nuyu suñu Papa Diouf bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm nag, fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal. Di wax
Amin, amin, Yàlla ñu ko Yàlla boole, amin.
Baax na, jaajëf.
Jërëjëf ku baax, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm. Sant ak ngërëm, cant ak ngërëm ñeel na ko moom moomu di ki leboon turam. Waaw, fa muy wooteeg na mu tudd daf ñu ko leb, waaye lebal nan la ko atte bor nag fay la, dégg nga. Waaw, na nga fexe ba bu ñu dajee nag ñu fay. Voilà, cool fine nice. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sidi Gueye.
Waaw sëñ bi, na nga def?
Sant naa la, gërëm naa la, Dërgën Mbow rek.
Dërgën, ah mais Dërgën, yow ku ne ñaari yoon nga war a ñëw de, xanaa xamoo woon loolu ci émission bi?
Non, xaw ma ci woon dara waaye.
Ah, bii mooy sa ñetteelu yoon. Waaw, may naa la ko, garaawul, may naa la ko, Dërgën.
Li ma la koy waxee moo di.
Waaw.
Yaa ngi jàngale nit communication.
Dëgg la.
Ndax gis naa ni heure bu ma demee ba wax ko nga yaakaar nga damay waxi tooxi doona. Nga daal di coupé. Yëg naa loolu nag noonu la koy sant di la gërëm, te loolu luy defar émission bi la. Mais non, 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 yow tam maa ngi lay déglu, waaye man ñooñu bañ a bañ si laa du ma wax lu ñaaw mukk ci àdduna.
Ah, yow yaay ñe, yow yaay ku Mbow Ngaala Udeb Damel ah.
Udeb Damel.
Voilà, Mbow Ngaala Udeb Damel.
Waaw, dama laa wax ni la.
Waaw.
Président Macky Sall moomu.
Ah.
Boun Abdallah Dionne du ko yàqal, du ko defal lu nga xam ne dañ nit ñi dañ koy wax.
Dëgg la.
Ñun loolu lan doon doon. Dama lay wax ni la kër googu dafa am wax na importance boo nga xam ne. Al Amin, yal na ko Yàlla yokk leeram.
Amin, amin.
Al Amin, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Actionnaire la fa woon, moo Cheikh Ahmed Sy ak sëñ Cheikh. Ay actionnaire la ñu wax parce que kër googu, pour wax la importance bi kër gi amoon. Maa ko wax, mu ne man ak Serigne Cheikh, man mii maa yóbbu action ya. Xam nga loolu lu rëy la.
Dëgg la.
Kon doole la Jiili Mbay fa laa ko jëkk a gisee. Waaw. Gis nga kii al nit la woon ko nga xamante ni lépp loo nga daana dox ci réew mi te jamonoy Abdou Diouf da ci laa ànd ak moom. Loolu nag, kër gu demee noonu, bu demee ba nga xamante ne àgg na foofu, mu dégg fi président mi ngi nuy dégg, nañu dimbali, loolu rek la ñu ñaan. Yàlla yàlla de xéewal yi. Waaye nag sant nañ la ci liggéey, gërëm nañ la. Man déglu benn rajo, man Sud FM rek.
Waaw, mooy rajo bu baax bi.
Mooy rajo bu baax ndax it information yu dëgg.
Laay, mooy rajo bu baax bi bu la ci kenn jëlee.
Doon di nga bàyyi nit ci wax ba dérapé. Waaye gis naa ne buy dem rek nga daal di koy kal. Ba bëggoo mu dem foo nga xam ne bu fa duggee rek dinañ ne accam. Waaye yëg nañu lool de, ndax xam nañ ko nun ay ñooñu bala may ca lañu Fekk lu ñaaw, du lu def lu ñaaw, du lu yalwaan, xam lu xam daan suñu doole.
Sen Radio.
Ñaq rek.
Suñu àndal wut rek ñu am ndam rek.
Ñeeño bala man sa ñaq rek. Dunde dunde ñaqam, dunde ñaqam rek ak terle, ak terle.
Gi nga ba mu tëjee.
Waaw.
Nit ñi ku nekk naan naa dem fii ak naa dem fii ak yéen bi damaa jëw ci waawan.
Dellu ca mbaam ma.
Jënd mbaam laa fa de.
Waaw.
Ànd ak machine yi sama papa yoroon.
Waaw.
Ma dem ca tool ya ca laa dem ba loolee ca laa jëlee lu ma ziyaara ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñaq rek.
Ndax ñaq rek. Nun Tàllal loxo kenn.
ñaq rek. Walaay, lekk lu baax, lekk lu neex, tey terle.
Lekk lu baax, lekk lu neex, sol lu rafet.
Tey terle.
Ah, Xaadim Samba, gis na ma keroog ba président ñëwee. Maa wax ak président.
Dëgg la.
Ah.
Jërëjëf.
Te bu ñu ñëwee ca gàmmu ga.
Dëgg la.
Bi ñoo ngi koy sant di ko gërëm, sëñ Abdou, sëñ Babacar Sy Mansour.
Sud FM, Sen Radio.
Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Moom nag mi ngi noonu di dem, Dërgën Mbow. Ñu dem jël benn auditeur ci Sud FM, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum, na nga def yow itam? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbeng Mboor ma ca Ndar Géej, na nga def?
Di leen nam waa Ndar ngi lay bëgg tey.
Maa leen raw, maa leen raw, macha Allah, maa leen raw baax.
Ndar gépp kontaan ci yow.
Jërëjëf Mbeng.
Waaye wax naa la nuyoo Ayda Diagne Siir.
Waaw.
Magu Galo Diagne Siir.
Leer na.
Jëkkër Fatima Fall.
Waaw, maître huissier.
Ndakaaru. Boo nee demee dëkk fu Njoogu, Njungu Njoogu, Yaari Njoogu, Yankobu Njoogu mooy maamu lébu yi. Ndakaaru boo jëlee ñu sant Géen ak ñu sant Jóob ak ñu sant Laay. Commencé ca déem ba ba ngay dem Mbot, ba ba ngay ñëw Yoof, ba ba ngay ñëw Tëngéej, ba ba ngay ñëw dëkk boobu ñu naan la sekki sekki néegi mbaaw.
Ca mbaaw.
Ba nga ñëw ci ñu sant Ndooy, Benjeen, Ngoone, satu Banda sanu yi. Ak borom seseka. Ba ba ngay dugg Tëngéej. Ba ba ngay dugg Barñi, benn bopp lanu, ñoo bokk benn maam. Maa la wax lii. Dakaaru Njaan Jóob lañ doon wax, moo tax ñu naan la Dakaaru jël Jóob. Dakaaru Njaan Jóob la sàpp gànnaag ma teew da gànna lanu. Ak Sanjiri Njaan gànna. Ñooñu ñooy mbaamu Musa Jóob, Maamur Laba Jóob, Maamur Fariyaat ma ak Nako yaat ma. Ñooy maamu Maxtaar Jóob moomu. Ay sëriñ lañu, alxuraan lañu am, ñooy Kaajar, ñooy Mirina, ñooy Yaruwaay.
Ñooy joobi Waalo, ñooy joobi Pecco, ñooy joobi Kajoor, ñooy joobu Ndakaaru googu. Géy ma séer ñaay nag, awma lu ma lay wax lu di la sant ak di la ñaanal yokku.
Jërëjëf.
Sama yaay nga lay nuyu, Adja Ndeye Dieng Fall mi ngi lay nuyu, géwlu Ablaye Wade. Ak Bilal Diagne mu yaay Càll sëtu Sëdd Jóob Binta Kari Tabara Fall Faatumata Fall Sarr maana taay sarxama sayr njéeme taay waa Abbaani ma sayr njéeme taay.
Jërëjëf.
Sëtu naa togo xewet naa togo farmata moom la bokk ak Fatima Fall. Naa togo dàq na buur ba mu dugg néeg yaaram mu jël yaaram yaaram moo sëtu menga cam samba xuri cam samba menga ndey bar jaag barak buubu kumba dembaane borom soow mu naan. Sangaloo ñay la tiré nga dee njanj yirim ngone nga def ngaraab xarat nu mba xàttee ndiir mandoo ko nga def juuku. Moom la ñu bokk ak Mbay Saar moomu Sénégal suuf. Sëtu Njawar maa jigéen ak Lamine maa jigéen ak Fa Balla maa jigéen. Boo ko déggee ñooy ñooy ma ca Kirène fara ma ca góor a maali xare ma des ca Bekkaar. Kon nag ca kaw ca kanam waalooy Ndar mooy gànjool. Waaye Yirim fara waddu njaag daara waddu njaag ndate waddu njaag wuli kokko waddu njaag sëtu Yirim fanfaari Yirim amul moroom. Réew mi bu ngeen amee li ngeen bëgg rek kër yi ma ñëw. Man naa ko waat bu ngeen amee li ngeen bëgg kër yi may ñëw. Doomu Ablaye Wade taalibe Serigne Touba rek moo mën a defaraat réew mi. Macky lu ngeen ko wax tooñ ko. Macky Gassama turandoom ba mu yoree Fatick, gars yi naan na wàcc na wàcc, naan ko da ngay sooxal da ngay cat. Mun leen lu ma leen naroon a defaree ba Fatick ngénteel naa leen ko. Moo tax boo demee Fatick la fa nekk ci Macky di Macky Sall mi donc boo demee laaj maam ministre dana la wax 100 Macky yi ne ci biir Fatick. Diggante lu Ndogandéem daral fii nga xamante ni moom la ñu wax Ndogandéem ak daral ak Kël Gaak fii nga ak Njaay Njaay ak foo ci mën ba ngay dem Ñaaxar foo fi dem ba turandoo Macky la fay fekk. Kon ca kaw ca kanam géy ma séer ñaa yàgg bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbengue.
Ñëpp a kontaan ci yéen. Ñoom rawaan ak ñoom Boy Diallo mi ñu ngi lay nuyu ak ñoom Ama Camara mi ak ñoom Omar Touré mi, ñoom ñëpp ma tool ñaan nuyul ma Sidi Gueye. Ak
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Ñoom Alaaji Khalifa Ndiaye, ñoom Iba Diol, ñoom Birane Seck, ñoom as ñoom Magan Ndiaye.
Ñoom rek.
Mu naw na ak rakam Mbaye Ndiaye ak ñoom.
Jërëjëf, ñu lay gërëm bu baax a baax. Yéen a ngi ci Sud FM seen rajo, waxtoom jeex na. Ñu koy gërëm di Alaaji Ale Mbeng ma ngoog. Ñu dem xool beneen auditeur ci Sud FM. Di fàttali rek ni yéen a ngi ci taal leen lamp yi. Waaw, taal leen lamp yi nag mooy yokk cere ji dolli ñeex mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Naka Wallaay ma ca ñaay ba.
Ma sireeg ñaay. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant baax ngeen bi.
Kontaan ci yow rek, macha Allah.
Jërëjëf, nakay tey?
Man moom tubaar fakàllakaar. Man yaa ma tax a ñeme di wax ci média.
Dëgg la.
Waaw, ndax man profession bi ma tàmm boobu xamul wax. Waaye su ma demee ba ñeme, yow yaa tax.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Xam nga dangay am loo xalaat wala nga am loo bëgg a wax te doo ko mën, ndax doo am fit bi. Waaye nag macha Allah, may nga ma fit.
Jërëjëf.
Di la ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla mu lafal la cat, defal ko sa njaboot.
Amin, amin.
Alé Mbengue nag maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko laaj ndax xam na góor gu ñu daan wax góor gi Alé Mbaye ak Soxna Fall ak Astou Gueye Fall ak seen doom Kati Mbaye. Loolu laa ko doon laaj. Bu jógee mu tontu ma ci, wala boo jógee nga laajal ma ko ndax mën nga maa jox numéro ndax bëgg naa wax ak moom, macha Allah, ndax samay maam dégg naa mu di leen tudd. Waaw, maa ngi dégg muy tudd bay wax njóobeen bi. Waaw, te man maa ngi bokk ci Matar Sylla Xari Jóob Ngoone Mbeng yaayu jaw ci sama beneen côté. Waaw, léegi nag bu weesoo loolu ma bëggoon na ñëw ci dëkk bi. Ndax man li ma jaaxal Sidi moom mooy affaire IGE. IGE boo xam ne dañuy toog 3 ans, 4 ans te benn dossier du génn. Léegi su fekkee noonu lañ ko defee yeneen rapport yi, kon ban année la ñuy génn? Loolu moom dina yàgg de. Mbaa du périmé?
Jàmmal na ma de.
Egg date de péremption, après dootuñu mën a ti def dara ci ñooñu di. Wala Yàlla na yéex bu ñu nekkee feneen, wala ñu Yàlla jël leen wala yooyu ñu dem ak suñu alal. Man de dama yaakaar ne xanaa kon Sénégal gi benn Karim rek a fi nekkoon, ñu daal di koy tudd, jël dossier yi classé, daal di denc, daal di koy denc ci conc yi. Bu loolu weesoo ñu ñëw ci oryx yi. Oryx yi moom si di fu mu toll?
Ah.
Man de bëggoon naa nga leeralal ma ci làmp yi.
Oryx yi, oryx yi kay gaa yi ngi koy laajte.
Ah.
Parce que damaa dégg ñu naan dañ koy dibee, dañ koo lekk.
Ñi naan Dañ koo brochette ak dañ koo.
Waaw.
Dañ koo méchoui, dara leeruma ci de.
Waaw, dañ koy waxee kéwél, dinañ ko lekk wala?
Ah waaw, kéwél kay dañ koy lekk.
Ah, dañ koy lekk, lu ma si xam.
Ah waaw.
Man dama defee noonu animal sauvage la.
Kéwél kay dañ koy lekk, kéwél gars yi di rëbb kéwél.
Ah bon?
Ah, kéwél.
Kon boo demee kon dañ koo denc pour tabaski yi ci des.
Kéwél ku koy tabaski?
Ah, damaa xam man koy xaw ma, parce que jékki-jékki rek mu disparaître, ça veut dire que kon ñoom bu ñu deewul woon kon kenn du ko yëg. Dinañ génn ndànk dem ndànk ñu déplacé leen te kenn du ko yëg. Mais loolu xam nga Yàlla ku mu bëgg a weer la, ku mu bëgg a weer da lay weer ba ci mu ndara kam. Waaw, bu loolu weesoon nag ñun jigéen ñi temps yi.
Yàlla du weer kenn de, nitay weer boppam.
Ah, dafa doy waar de.
Waaw.
Parce que mënoon nañ ko yóot ndànk yóbbu, ndax dégg naa am na yeneen yu njëkk a yóbbu sax yoo xam ne ñu nga ca réserve ya toog te kenn yëgu ko. Yooyu xam naa dañoo jot a dund. Léegi nag bu loolu weesoo ñu ñëw ci affaire, nga baal ma, tudd bi sax dafa gën a diis ci Dakar yi. Ndax ñun temps yi ceebu jën yi ñuy togg yëpp amatul Dakar, fu nekk wër nañ ko fa. Junj doy na boroom xel.
Dakar ah.
Ah, Dakar.
Ah, Dakar kay am na ci marché.
Fan yi passé yëpp li ñu dégg ci ay Dakar.
Am na ci marché bi.
Ah, man de sama jànk gisatul Dakar. Li fi jaar yëpp ci Dakar.
Yow Man comprendre ma
Ronu Dakar yëpp jeex nañu. Dégg ma si rek ñaay, dégg nga wolof nag yow it.
Mais xaw ma woon li ngay wax man kan.
Wax naa dëgg de.
Pour man da nga ne Dakar amul ci marché bi, ma ne ah kay.
Dakar.
Tey romb naa oto yu bari yore ak Dakar kay.
Jeex na tàkk. Yëpp jeex na, yëpp Cissé Lo jënd na de.
Non, mun comprendre ma mu naan Dakar amul ci marché, man ko ah kay am na ci marché bi, ndekete waxul foofu si. Non mais xam nga nag, mais nag Cissé Lo, yow Cissé Lo, président Cissé Lo, mais Cissé Lo yow, gars yi woowagul na ba léegi te man affaire bi jaaxal na ma de. Ah Cissé Lo kenn ni ma koo tudd de, man de loolu ma jaaxal, loolu dong ma jaaxal ci mbir mi de. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Maa ngi Sidi.
Waaw Ndoy.
Ñu ngi ziar waay.
Maa ngi delloo ziar waay.
Naka njaboot gi?
Ah, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah.
Naka Amérique?
Waaye fii ñu ngi fi sant Yàlla bu baax a baax.
Jaajëf, bisimilah.
Sant Yàlla bu baax. Naka foofu seen kii maa ngi mi ngi xaw a wàññi foofu tuuti.
Waaw, ça va nag, ñu ngi sant nag, alhamdulilah.
Covid bi. Ah ok, alhamdulilah, Yàlla jëm kanam waay.
Ñoo ngi sant bu baax.
Yàlla jëm kanam, Yàlla jëm kanam.
Amin, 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 bisimilah.
Alhamdulilah. Grand Diouf tey dégguñu ko de, grand Diouf Narbal kenn déggu ko tey.
Diouf dafa yanu lum àttanul.
Dégg waay. Sama grand la.
Dañu yanu lum àttanul.
Grand mooy Sénégal nag.
Dañu yanu lum àttanul.
Grand bu baax la.
Diouf normal.
Diouf moom benn affaire la, ku baax la.
Dëgg la.
Di ziare aussi góor gi Aliou Mbengue, ñu ngi koy ziare bu baax, di rafetlu kàddu yi. Am na solo trop. Waaye di ziare ñëpp rek, macha Allah. Waaye sa débat bi tey moom, li ñuy wax n'importe quoi ou bien dafa am débat boolal.
Ah, dañ doon wax ci rapport yi nga xam 4 ans lañ tegle. 4 années lañ tegle joxe ndoo ko. Léegi liñ ci cité lépp daa bari nag, loo ci mën a wax rek. Ak naka la ñuy def ba bu rapport épinglé te nit.
Man de rapport daal Rapport daal.
Waaw. Vas-y.
Waaw.
Vas-y.
Ak lan?
Bu rapport épinglé nit, ñu saytu ko ay mbiram, ñu xool ndax dañ ko war a teg ci yoon am déet, waaye gis nañu ay nit ñu tudd leen ci ay rapport mu jur fenn, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah waaye de, waaye daal defe naa buur la quoi, moom daal c'est quoi comme waroo fi nekk nii. Loo xam ne bon, rapport annuel bu nga ba génne ko, da nga koy téye di ko téye ba élection yi passé, ba nga lijjanti ne yaa gagné, ba tax bu mu Yàlla nga suñ ko soo ko génne. Mais war nga def nag ni président Abdoulaye Wade def, ginnaaw nga ne mooy toppam. Président Abdoulaye Wade chaque année bu génne rapport am, ñu fi nekk ñëpp, c'est que Sénégalais ñun dañoo nax quoi, dañoo nax. Mooy ñoom Moustapha Niasse ak groupe, seen groupe boobu, waa PSG yi, groupe boobu def seen beneen di complot, di yàq deru paa bi, naan dafa bëgg a teg doomam. Waaw, fexe daal ba jëlee nguur gi.
Mais ñoom fi toogee ba léegi dafa fi dara. Li fi paa bi defoon sax néew yàq nañ ko. Paa bi teg na fi démocratie, def fi lépp, bu ñëwee lépp la ñuy sànni fële, def la neex, di jël alalu réew bi di jël année bu jot. Bu ñu indee rapport bi, ñu jël rapport def si tiroiram teg dëkk ci rek. Man daal ñoom Sénégal ñoo moom daal. Mais vraiment de Sénégal nag, bon, Sénégal bal quoi, mais nit ñi ñoo war a yeewu daal, ñoo war a yeewu. Xam nga moom daan na wax ne bàyyi leen ñu yee gaynde buy nelaw, parce que gaynde buy nelaw boo ko yee alors bu jógee dafay dal sa kaw. Léegi nag Sénégalais yi ñooy nelaw.
Sud FM seen rajo. Ndoye Mamadou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Sud FM, yéen a ngi ci Tàlleen Lamp yi. Tàlleen Lamp yi di émission bi leen di gunge tous les mardis, mercredi ak samedi. Sidi Gueye ngeen ci àndal émission Tàlleen Lamp yi. Kon ñu Ablaye Ndiaye cosaan moo ñuy woyal Tàlleen Lamp yi, ndeysaan.
Xale biyaana dañuy bandaaroy, xale Afrika woo nañu leen, xale Afrika liggéey leen, guney anti yeey woo nañu leen, xale Amerika jaarama.
Moo xanaa cay ji ki nga leen boole, ki nga leen boole. Tabal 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 ba ca kaw sa caaya naaw ngay few fewi ngay few fewi ngay few fewi.
Ah, mbokki Sénégal, déglu leen, jàmm la lu xew. Ah, DJ Sidi Gueye, animateur bu mag bi nekk Sud FM seen rajo, premier rajo privé au Sénégal.
Musique gu démb.
Sidi sama waaji.
Ñu ni Sidi Gueye loo wax mu ni képp ku bëgg a dégg musique gu démb ak tey ci noo ko bëggee ak foo ko bëggee, jàppal 98.5. DJ Sidi Gueye ki xew ci jamono, marché kone yi, ndaw ñi bëgg ko, mag ñi di ko xëccoo, mooy animateur bu mag bi. Na nga jàpp Sud FM ak Sidi Gueye.
Désormais, c'est Sidi Gueye, l'homme Jaraaf, qui vous retrouve tous les samedis 14h 16h dans la vieille discothèque.
Jàppal 98.5 parce que DJ Sidi Gueye, c'est un animateur incontournable. Il est tellement bien, il est tellement honnête, il est tellement courageux, il est tellement solide. S'appelle Sidi Gueye.
Yow Sidi Gueye.
Tous les auditeurs et auditrices de Sud FM Sen Radio, écoutez DJ Sidi Gueye, grand animateur incontournable. Tout le monde écoute Sud FM. Sidi Gueye, yaa ngoog réew maa ngoog, yaa ngoog réew maa ngoog.
Musique gu démb, samedi bu 2 waxtu jotee jàpp 4 waxtu, ngeen ànd seeg Sidi Gueye, l'homme Jaraaf.
Taal leen lamp yi, taal leen lamp yi.
Sidi Gueye boo ko ci ñamalul sab morom ni yow, ñamal ko ceelom jaraaf bi. Sidi Gueye boo ko ci ñamalul sab morom ni yow, ñamal ko ceelom jaraaf bi.
Ma ni nag li may ñaan waaye yéen, taal leen lamp yi, na lamp yëpp tàkk, na lamp yëpp tàkk, taal leen lamp yi. Ngeen xool ni ma Sénégalais yi defal, Africains yi defal ma ko, taal leen lamp yi.
Wuyul ki lay woo.
Ki may woo ci 88 628 98 98 la jaar, bés 1 ànd ak man, wala mu def 33 841 22 33.
Allo.
Sud FM, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow sa baat bi tey teel na wàcc de, xanaa naanoo ñeex mi.
Laay ñeexu lan luy ñeex?
May yow ma ne naanoo ñeex mi tey sa baat bi daa teel a wàcc trop.
Fii nu ñuy ñëwee studio, nu fi dugale ñeex? Sunu studio bi nu fi ñeex di dugge?
Ma ne
Studio bii bees bi, studio bi nu fi ñeex di dugge ak luy ñeex? Yow doom yaa xam ñeex tey naan ñeex di wër di forox caaye rek te jamonoy Covid lañu ne.
yaa gën a xam li ma la wax. Ma ne xam nga kan moo lay laajte?
Kat boo laajte pa sa paa bi, sa paa bi.
Madame Seck. Benn non, madame Seck, benn auditrice bu nekk Castor.
Ah, dama toogoon paa bi ngay naan a ñeex la sax.
Non non non, madame Seck, non, yow wax ma sa paa bi de. Maa ngi soog comprendre li tax nga may téye si ligne bi doo ma jël, comprendre naa diir bi yëpp. Yàlla baax na, yàlla baax na, nañ muñ rek.
Wallaay du man, wallaay wallaay ndeysaan, wallaay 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 du man, wallaay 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 ndeysaan, wallaay du man.
Waaye ñu ngi nuyu auditeurs yëpp nag,
Su fekkoon amu bib bi sax ma lim leen, mais comme dama am bib bi moom.
Ah.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Non, dama lay compal, dama lay compal, dama lay compal. Dama lay compal ci affaire bi.
Ah, baal naa la.
Ah.
Man dama sonn si yow, baal.
Baal ma compal la ci affaire temps bi rek.
Sidi, ñu ngi kontaan ah.
Maa ngi kontaan.
Waaw, Di nuyu auditeurs yëpp.
Kenza. Jaajëf waay.
Sama grand Sankare.
Ah, Idrissa Sankare.
Dafa woote sànq ndeysaan, Idi, waaw, woote na.
Idrissa, est-ce que démissionné wul sax moom? Man gis naa ko dégg de.
Non, nee na xam nga lu tax nag, kaay ma wax la, daf ma wax ndeysaan lu daw yaram, nee na heure bii daaw dafa duggoon ci benn ci émission daal, taal leen lamp yi benn.
Ñu may ko xaru tabaski.
Voilà, ndeysaan.
Maa ngi koy fàttaliku comme tey, xam nga avant ngay wax rek xam naa li xew.
Non, wallaay ndeysaan, lii la ma woo.
Waay ja ko mayoon mbir ma de.
Billaay.
Wallaay ndeysaan, kenn du wax lépp sax, ci rajo la ñu ne, waaye après.
Non, Wallaay macha Allah ndeysaan.
Yal na ko Yàlla jàppale moom it.
Nee na lépp ci defam la yow Sidi.
Dëgg la.
Lépp ci defam la. Ñun ñii di wax ak yow ñii, li Père Birahim di wax rek, dañoo am yokkute. Parce que yokkute bi mooy Yàlla daf ñuy boole rajo bi, moo tax ñuy xam ay nit yu baax. Te damay dégg Père Birahim Ndiaye ak mag ñi di wax naan xamante nit ku baax lu am solo la. Di ci nuyuwaale suñu ustaas yu baax yooyu yëpp tamit, ay kilifa yu baax lañ vraiment.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waa taal leen lamp yi religieusement dañ leen di nuyu.
Dëgg la.
Di la jaajëfal yow tamit.
Di lay jaajëfal bu wér yow
Xam nga anniversaire bi yoon moom seeta ci dugg.
Waaw.
Waaw, mais nag sant nañu Yàlla ba fere nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Waaw, gis nañu ci defem taxawaay bi. Waaw, parce que auditeurs yi dañuy woote de partout, fu nekk la ñu woote ndeysaan, di wax seen kontaan ci rajo bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñun tamit loolu dañ ciy kontaan daal, parce que ñun buñ seen benn auditeur du am lu ko nekk ci rajo bi. Waaw, Yàlla dimbale nañu ba ñuy nag ñu ngi naan ay 88% wala 90%, alhamdulilah rabbil alamin. Voilà, di la ñaanal, di ñaanal suñu DG bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér ak gudd fan.
Amiin.
May ko waa rajo bi yëpp.
May leen ko ñun ñëpp ñu bokk ko.
Vigile ba ca kaw a kaw, bàyyiwuma kenn.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp.
Amiin.
Deuxièmement, duñ fi nekk nag tey di wax sax naan Sénégal lii ak lii. Xam nga li yàgg nañ ci wax, c'est pas la première fois.
Ñun ci rediffusion bi lañ toll nii de.
Wax wax ah.
Ñun ci rediffusion bi lañ toll.
Replay, dañuy replay.
Dañuy replay.
Rediffusion, loolu def nañ ko Sidi. Mais depuis quand Sidi dañoo wax a wax a wax, mais instant yi dëkk bi dafa gën a jaxasoo, wax ji dafa mel ni sax amul benn sens.
Ñun dañuy rediffusion, wallaay. Ah, doy na waar de.
Yow mi xanaa ku la joxoon tey ne la dibi lii doo ko dibi, da nga koy supp, ñëpp ñëpp mën cee naan.
Waaw, sa xel mi daa nekk ci sopp nii.
Non, tey daal nañ ko yemale foofu tey ba ci kanam incha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal Kenza. Kenza ma votre, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, sista Kenza sunu xarit la, macha Allah, bokk ci amicale des auditeurs de Sud FM. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyu membre yëpp, macha Allah. Bu ñu nuyoo Kenza ak Sarr Maana, Assane Fall, ñoom madame Fall, ñoom mère Fatma Sow, ñoom imama, ay ñoom père Birahim, bëri na ñoom imam Mbaye, ay ñoom père Birahim, ay ñoom Mandione, Assane Fall, Ibou Ngone, bari nan, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Wuyu ma, coow li laa dul mën de te attanu ma ko itam. Waaw, man coow li xajuma ci de. Waaw, man fulla ak fayda laay def, pare ci de. Lu leer laa lay wax, fulla fayda pare naa ci. Jaax leen ci 88 628 98 98, ñu dem ànd déglu benn affaire, ñëwaat ak yéen léegi léegi. Xam kan laay teg nii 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 nii, kan laa bëgg a teg nii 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 nii, ah, xam kan laay teg. Do boy bi du dem, boy yow da dem, barke Rasulullah, yow boy da ngay font rek. Waaw, d'accord, à suivre, d'accord. Baal ma jël auditeurs yi pare, parce que yow da nga may tardel quoi, liggéeyoo te man damay liggéey. Auditeurs yi, bu ñu bëggee ànd ak Sidi Gueye, dañuy def 88 628 98 98, 33 841 22 33. Voilà, réew mi réewum jàmm la, réew mi réew muy war a waxtaane la, réew mi réew moo xamante ni kenn waru fee saaga, kenn waru fee def naka su dul noonu. Waaw, ñun daal jàmm la ñu bëgg. Voilà, di gërëm maat ñëpp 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 ñëpp. Kenza, sister Kenza, ñu ngi lay gërëm. Alaaji Xaadim Samb, ñu ngi lay gërëm. Adama Amar Fay bi ci Pikine, Dërgën Mbow, Alaaji Ale Mbeng, Ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Dañuy dem ànd ak Abibatou Ndour ci réew mi ak jàmm ak salaam ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence. Jàmm ak salaam ci Sud FM, seen rajo, le choix de la différence. Jàmm ak salaam la ñuy wootee ka wax. Dégg ngeen ay coow ci jamono ji ci moom moomu di Abibatou Ndour, mu génn sax waxal boppam ci live Facebook bu mu defoon ak la ca xew lépp. Kam waxaloon itam génn na wax, waaye coow la bari na. Waaye kon jàmm ak salaam lañ leen di wax yooyu itam, loolu la ñu bëgg ci réew mi, ndax li ñu fi gis xamuñu ko woon, li ñu fi gis ak a dégg itam mënuñu ko woon a dégg gëm ni dina fi am. Te lu ñu gën di dem, jamono mën naa gën a yàqu, te bu jamono gën a yàqu, nit ñee ko yàq. Jamono changé wul, jamono soppeekul, waaye nit ñi ñooy soppeeku ba mel neneen noo xamante ni da ngay teg ni jamono ji moo yàqu, waaye jamono fa mu nekkoon jógu fa. Fa weer wa daan sowee ka xëyee fa la ne ba léegi, fa jant ba daan jógee ka ñëw fa la nekk ba léegi, waxtu yi mu daan taw ca la ne ba léegi. Jamono nag bu yàqoo, askan wee ko yàq, nit ñee ko yàq. Noo def yow?
Waaye sant Yàlla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Sëriñ Sidi, maa ngi ziar.
Waaye Alaaji Mamadou, maa ngi ziar bu baax, na nga def?
Sant Yàlla, namu naa, yaa ngi
Maa la raw gaayen, naka yitte?
Ay sant rek, ñu ngi kaw, alhamdulilah.
Jaajëf waay, naka foofu?
Yaa ngi sant Yàlla rek, di góorgóorlu bu baax.
Yàlla na jëm kanam.
Amin amin, maa ngi nuyu gaa yëpp yi déglu di leen ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, suñu tons Alaaji Malick Sall ak
Alaaji Malick.
Ak suñu papa Diouf normal.
Diouf normal.
Moom tey dégg ko moom.
Diouf anormal la de, non, Diouf anormal la, Diouf anormal.
Anormal, ah non, moom borom baax la.
Non, Diouf anormal la.
Ak suñu papa bi si Ndar, góor gi si Ndar.
Ale Mbeng, Alaaji Ale Mbeng.
Ah, sama ala sama ala Mbeng.
Dëgg la.
Mais sit ñu ngi lay ziar, xam
Ñu ngi lay delloo ziar ak nam la yow itam bu baax waaye.
Di la rafetlu sa liggéey te di la encouragé, di la ñaanal fan bu dëgg wér.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Yow moom sa yéene Sénégal bu antalu saw Yàlla, Sénégal yi bari dinañ noppale ko ci coono.
Waaw.
Yàlla baax na, Yàlla mottali yéene yëpp rek.
Amin amin ya rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi ziar yëpp di nuyu soxna yi déglu yëpp tam aussi.
Amiin. Jërëjëf.
Mama yooyu, mama Aminata ak ci génn lay.
Jërëjëf.
Mais fii daal gis nga li nga la wax ci affaire rapport yi sànq, maa ngi koy dégg nga koy laaj ndóoy. Maa ngi koy nuyuwaale, mais gis nga Sénégal moom fii léegi mën a dégg rek mooy réew la moo xam ne nii daal yoon ci moom mooy amul yoon moo fi dul dox, moo fi dox. Yoon bi dafa doxee à côté, maanaam dafa am ci ñoo xam ne yo ñu ngi leen ñu ngi buñ defee lu jubari dañ leen jubari, am na yoo xam ne duñ def dara du leen ko fekk.
Ah, mi ngi bëgg Mi ngi bëgg naru dëgg nag de.
nag bu dee doxee noonu. Ah, mais loolu moo fi am di Sidi. Sidi, man ngaa imaginer réew moo xam ne 60 ans indépendance ba léegi ñu am problème mu ndox. Capital bi sax nit ñi dañuy tëdd ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, ñu yeewu di wuti ndox wala ñu ubbi seen robinet pour wut ndox mu ñu jëfandikoo ci bëccëg.
Compliqué.
Ah mais Sidi, yow tamit gars yi liggéey vraiment dafa am loo xam ne nii, xam nga dafa am loo xam ne nii boo man damaa xamul ñun Sénégal yi ñoo la kenn xuma, mais dafa am loo xam ne ñun Sénégal yi ñun ñoo ko war a bañ. Mënuñu fee nekk di yàq ay milliards. Yow yaa ngi ci dégg temps yi passé ay 94 milliards. Pare ci ginnaaw dégg na affaire Prodac, dégg nañ fi affaire pétrole bii, même ba ci Karim Wade bi ñu ko wooyee fii, xaalis bi nga xam ne wax nañ ne dépassé nañ ko ci projet Karim Wade ak li ñu encaissé ci moom, li nga xam ne récupéré nañ ko ci moom, waxuñu Sénégal yi ñaata lañ ci dépensé, waxuñu ñaata la ñu récupéré ci moom. Ah, 1000 milliards yi nga xam ne gouvernement bi wax ne génnee na ko ci affaire ci feebar bi corona bii nii ba léegi nii, xam nga Sénégal, mais nag loolu lépp nag di ay milliards yoo xam ne kenn xamul ñaata la toll ci alal ak lan la mën a war a mën a jariñ réew mi. Kenn xamul bu ñu ko defoon tey ci réew mi tey ji, loolu réew mi mën na fi mu toll paase na ko bu yàgg di wëy. Milliards yooyu yëpp nit ñi di ko dégg, ñu ne tekk ci dara léew ci 94 milliards yi bi ñu ko fi commencé sulli di ko fi wax ba Ousmane Sonko di wax fi assemblée bi di wax fii, man dama jàpp ne affaire bi dañ koo bàyyi dana leer nañ ci bopp nit ñi. Danañ ne carrément kii moo ko def wala defu ko, ñu ki teg tuuma ñu teg ko ay sanction bu fekkee amul, bu fekkee dafa am ki ko def ñu teg ko ci yoon, nangu xaalis delloo ko ci Sénégal. Mais ay rapport rek ngay dégg, li nga fiy dégg ci rapport kenn xam nu mu toll, mais rapport yi dañ koy après dañ koy trois rek bàyyi ko foofu mooy ne la. Léegi nag ñun ñu ngi nii indépendance ba léegi gouvernement yi fi jaar yëpp xooloon ba léegi ndox sax dañu am problème ndox, mënuñoo servir nit ñi ndox mu doy. Ñu ne fi naa émergent, mais dañuy nax ba pare ñun tamit dañoo nangu nax yooyu toog di leen seetaan. Ñoom ñu ngi leen fal, jox leen tous les moyens, jox leen avion, jox leen carburant, jox leen fu ñuy tëdd, lépp lu ñu soxla ñi ngi ak ñoom, jox nañ leen. Ñu war a fee nekk nag pour taxawal Sénégal yi, liggéey leen pour nit ñi mën a nekk ci jàmm ak salaam. Ay.
Na nit ki mënu ko defal li mu soxla lépp, mais nag li ëpp ci li maanaam li gën a nekk farata ci moom, priorité yi ñu taxaw loolu. Ndox war a mën a am bu doy sëkk nag ca sell, ñu mën koo jëfandikoo. Hôpital yi ñu war ko mën a taxaw, dafay hôpital yu baax, nit ñi ku feebar ku nekk mën a dem faju. Éducation, école yi ñu mën a def ay école yu normal, tout régions yi ak département yëpp am ay lycée. Bu ko defee li jëm ci wàllu sécurité bi, ñu renforcer sécurité bi, sécurité alal bakkan doomu aadama yi ak seen alal. Képp ko xam ne yaa ngi yor sa place jaay, boo tëddee sa kër di nelaw, sa xel mën a dal. Mais réew moo xam ne nii sawaay, man li ma jaaxal mooy buñ leen falee ñoom dañuy profité, mooy seen kuñ ci fal nga yoroon sax daanaka benn cantine sax wala benn kees sax, nga wax wax ci bari ba ñu fal la 200 wala 300, ñu ne milliardaire. Mais loolu mooy la mun naa réew mu avancé ci coow li ñuy dëkk. Ñun ñoo war xool, ñoo war a changer suñu mentalité yi, jéem a yow xam ne gars yi dañuy nax. Kon mënuñoo fal nit, yow bañ lay fal yow million, mënoo maye 1000 francs, ñu fal la sa waay matul 200 300, ngay maye ay millions. Tey ñu naan ñu lay tudd ay immeuble ci ay lu kenn xamul, ay oto yu dul jeex. Mënul nekk, salaire mënu ko fay. Ku ci liggéey ca teg ko ci yoon, te li lay fay nga jam ca, te liggéey Sénégal yi ngir Yàlla ca teg ko ci yoon, mën ngaa liggéey ba retraité, ay milliards doo ko denc, mënta nekk. Mais day na waar ci bi la ñu ngi jégalu bu baax, ah, merci.
Jaajëf, ñu koy gërëm bu baax a baax, kooku di Diop Mamadou. Yéen a ngi ci Sud FM, seen rajo, émission bi leen di gunge di seen émission bi leen di wétali di émission Taal leen lamp yi.